Ma ne ko jamono ji foo ay mënti ne duñu bàyyi xel. Ay ca jàppale ni maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne nii ay ca ñu ngi tawat te nekk ci kër yi, moo xam ñu tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg bopp yi. Ñi nga xamante ne nii ay ca ñu ngi ci maison de correction yi, suñ borom génne leen foofee. Wane fàttewu ma itam ñi nga xamante ne nii ñooñu jiitu. Ay ca dama tàmm di wax ni àdduna du kër, da du mbokk te du xarit. Boo ko jàppee itam yaa ngi ci erreur, ndax bu lay war itam dalay bett, du la tàggu benn yoon. Ay ca ñooñee suñ borom jéggal leen seen ay bàkkaar te xaare leen àjjana. Ay ca nee naa ko noonu rek lay daal demee, kàngam day daal di jóg, kàngam daal di toog. Mbokk auditeurs yi, nee naa ko kàngam gi may waaj a dalal nag kenn dootu leen ko présenté, yéen a ma ko gën a xam. Ay ca tur bi nan la? Mama Dior Ngom lay daal di wuyoo. Nee naa ko ay ca noonee rek la 88 628 04 14. Nee naa ko ay ca kàngam day daal di jóg, kàngam daal di toog. Yaay booy, nuyu naa la.
Waa kay di Maria, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal gépp comme ni nga ko waxee rek, di nuyu kilifa aada yi, kilifa diine yi, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm Sénégal. Nuyu ñëpp, nuyu suñu papa yi, nuyu Ndella Madior borom kër gi, di ko ñaanal ni jàmm, di ko wax Yàlla na Yàlla def jàmm ci kër gi, dolli ko xéewal. Feebar bi tam Yàlla na ko fi Yàlla génnee ci barke Yonent bi te muy dolli xéewal, def lépp. Di ñi ma fi liggéey doon ñëpp te maa ngi leen di nuyu, di leen ñaan Yàlla, ku ci mel ne yaay Fall bu ñuul sama doom, di wax yaay Seex Fat Diallo, ñoom Aram Thiaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan Yàlla, di leen fas yéene toogal ci antenne bi ba ci kanam tuuti, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, di wax Dior Ngom bëgg Fàllu.
Aïcha, mbokk auditeurs yi, Aïcha, Mama Dior Ngom bëgg fàllu lay daal di àndal bu mu jokkoo bi benn la 88 628 04 14, mu daal di la seetal ba mu daal di wasaan. Nee naa ko digtal la say sarax. Aïcha, nga daal di xam fi ngay teg sa tànk, ndax jamono jee ko laaj. Nee naa ko dafa doy waar loolu, waaye te tërë di dama tàmm di wax ni Aïcha, boo bëree dañuy daanu sa kaw, nga ñàkk a bëree itam ñu daanu sa kaw. À un moment donné, lan mooy solution bi? Ngembu rek toog di leen xaar.
Ngemb rek toog di leen xaar, waaw.
Ah yaa booy, nit ku ñuul daa yéeme de.
628 04 14, maa la wax léegi. Ñu la soxla. Macha Allah.
Aïcha, 88 le 628 04 14, dina ko 87.6 Safir FM Dakar, moo ne rek la. Aïcha, mbokk mi, allo, allo, yàlla faj say ajo. Aïcha, na keneen def ni moom, 88 le 628 04 14. Aïcha, Maman Ndior Ngom bëgg fàllu, mbokki auditeurs yi, moom lay daal di àndal, wante nee naa ko je pense bien ci hors antenne bi. Allo.
Batsi.
Na nga def, soxna si?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Da nga bëggoon leerlu?
Waa.
Ñaataat nga am?
19 ans.
19, fa may woowee? Ah.
Bene Géejawaay, Géejawaay.
Aïcha, mbokki Géejawaay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Aïcha, maman nekk allo.
Allo.
Won ko fa muy kii.
Allo.
Xëy.
Allo, oui.
Waaw, koy woote soxna si?
Géejawaay.
Ati ñaata la?
19 ans.
Waaw, 19 ans. Nee na gaaw jàmm, yeex jàmm. Dangaa nekk ci ngelaw xanaa? Yaa ngi dégg?
Waa, déplacé wu naa.
Waa kay, déplacé wu nga. Nee na taxawal na nag kayit bu taxaw sa kanam, mel ne yaa ngi lijjanti kayit.
Waa.
Waaw, wala ngay toppatoo ma ngay liggéey ci wàllu kayit, wala boo kayit nee la teral. Waaw, nee na na nga génne nag sarax tàndal ma sa diggante wàllu kayit bi.
Tàndarma.
Waaw, benn doom, benn bus da ngay génn, nga ñaan sa soxla, nga sarax ko. Fan yi nag yaram bi dafa diisoon.
Waa.
Yaram bi diisoon na lool, mu mel ni daal am nga tuuti lëndëm lëndëm, ay gént ci nga jóge tiit ba xaw yaram bi xaw a diis.
Dëgg la, waa.
Nee li ngay gént dafa bari sa diggante xale bu góor bi tam xaw naa ub sa bopp tuuti, wala mu jaaxal la. Yéen ñaar da ngeen réeroo ci koy kàddu, wala boobu bàyyi xel ngeen réeroo.
Dama amul ci moom confiance, loolu moo tax.
Ah.
Dama amul ci moom confiance.
Waaw, loolu moo tax, waaye nag war nga am ci moom confiance. Xale bu góor bi nag borom turu kilifa la. Waaw, nit ku baax la, waaye yow moom mënul wedd ci yow dara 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 ba nga gëm ko. Dangay yow dafa am loo xam ne moo lay influence daal, wàllu ay rab nga am. Waaw, ndax dangay toog ba yàgg rek mu wax la loo xam ne nekkul, boo seetloo sa bopp loolu mooy am.
Dëgg la.
Loolu day jékki-jékki rek boo ko woowee jotoo ko, mun la min ci leneen, kii bàyyi ko, kii dalay nax, kii nii la mel, kii naa la mel, fekk loolu lépp sarab bi moo la koy def.
Dëgg la, moom dëgg la.
Waaw, loolu moo am, mi ngi nii. Bu ko waxatee rek na nga jóg jàpp wala nga saraxe ndox mu sedd. Soo ko defee incha Allah di nga nekk daal nit koo xam ne li ñëw ci yow lépp lu baax lay doon, mais yow li la sarab bi woon yëpp lu ci bari yoo xam ne baaxul ci yow.
Aïcha dem na mama ko.
88 628 04 14.
Aïcha, mbokki Géejawaay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. 88 le 628 04 14, allo.
Allo.
Oui, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw, dama bëggoon leerlu.
Ñaataat nga am?
Ci suuf laa bëggoon leerlu.
Ci suuf nga bëggoon leerlu.
Waaw.
Ay ca nee naa ko noonu rek la tànn sa bu la neex ba tey mën naa ne 88 la 628 04 14. Ay ca Mama Dior Ngom bëgg fàllu daal di la seetal ba mu daal di wasaa mbokk mi. Allo. Waaleykum salaam sëñ bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñaataat nga am? 20 ans.
Waaw.
Foo may woowee?
Yaraax.
Ay ca mbokki Yaraax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mama nekk allo.
Allo.
Allo oui.
Waaw, na nga def waa Yaraax?
Maa ngi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm, waaw.
Alhamdulilah.
Tey nag.
Ah.
Léegi Aram Thiaw ya Aram Thiaw de.
Ah, Aram tey dafa yàgg xëy siwul tey.
Ah, xëy siwul tey.
Déedéet, xanaa ma xool la ba suba incha allah, dafa am ci lu mu nekk.
Waaw.
Waaw, xam naa suba bu soobee Yàlla dina ñëw.
Waaw, incha allah.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Yow yaa ngi bari ay gént lool nag, dangay gént lu bare bari waaye lu ci ëpp danga koy fàtte.
Waaw.
Dangay gént di fàtte.
Waaw.
Nee taxawal na nag sa bopp di xaw di metti tuuti wala boog ngay ba am léeg-léeg nga am xol bu xaw a naqari.
Waaw.
Waaw, ku jigéen ki lan ngeen jote fan yi ba xaw a réeroo ci koy kàddu? Ku jigéen ki lan ngeen jote?
Jigéen.
Waaw, xale bi nga bëgganteel li taxaw, ku jigéen ku la bëgg.
Ah.
Waaw, am na ku la bëgg de, mu ngi taxaw sa kanam.
Waaw.
Nee na génn ci sarax boo ko mënee nga toj benn nen nga saraxe ndox mu sedd, ñaari mbuus saraxe ko.
Benn nen.
Waaw, benn nen ngay toj ci silib yoon nga saraxe ñaari mbuusu ndox mu sedd.
Waaw.
Ci sa liggéey ak sa wàllu wér-gu-yaram, dangay liggéey ci wàllu daamar wala dangay liggéey ci ndox?
Ndax damay liggéey.
Ci wàllu oto wala ndox nga yore, ci ndox ngay liggéey?
Waaw, fi ma liggéey kay ci ndox laa nekk.
Waaw, ndox day ngi taxaw sa kanam.
Waaw.
Léeg-léeg nga nekk ci waaye léeg-léeg nga ñàkk cee nekk.
Waaw.
Loolu moo ma jaaxal, danga am ñaar liggéey yu taxaw sa kanam.
Waaw.
Lii bu baaxee nga jàpp ci lii, bu demee ba dëgër nga jàpp ci leneen.
Waaw.
Waaw, loolu moo taxaw ci sa kanam. Nee na nga saraxe nag boo ko mënee soow. Waaw, boo ko defee dina baax trop. Am na fan yi paase nag comme ne la koo xam ne daf la woon ginnaaw daal, mbokk mu wone ginnaaw. Ma ne fan yi paase am na kenn koo xam ne daf la woon ginnaaw, benn ngeen ñàkk a déggoo ci koy kàddu wala mu tàggu la tukki wala mu jóge fi.
Waaw.
Waaw, loolu am na de.
Am na kay.
Waaw, dangay saraxe benn lem-lemu yére ci sa wàllu wërsëg. Sa wërsëg ni muy doxee dafa yéex.
Waaw.
Wërsëg bi gaawul daal, dafay daagu bu baax a baax a baax. Ni ngay sonne amee woo ko.
Lan?
Ma ne ni ngay sonne amee woo ko xaalis, ni ngay sonn nu nga sonn torop, mais am am bi bariwul.
Lan ci?
Ma ne ni ngay amee bariwul, am am bi dafa yéex wala muy tasaaroo xaalis bi.
Ah, waaw.
Waaw, léeg-léeg dangay am xaalis mais day tas wala nga yaakaar mu tas.
Waaw.
Waaw, loolu lim lay dal dafa bari. Am na koo nekkoon ngeen bàyyante mun a yaakaar jigu la nee na tuuti.
Waaw.
Waaw, boo yaakaaree daal day tas, say loo am daal dalay bett.
Waaw.
Waaw, am na loo xam ne tamit nekkoon nga ak moom mu mel ni ku góor koo nekkal seen diggante xaw a naqari ci wàllu liggéey bi wala boog di nga changé liggéeyukaay moom.
Waaw.
Amagul.
Lan ci?
May di nga changé liggéeyukaay fi nga nekk, di nga fi changé dem feneen wala nga changé fi nga nekkal dem ci keneen.
Non, amagul.
Waaw, dina am bu soobee Yàlla. Bu amee nag bul ko bañ, bul na fii miin naa, bul na fii laa bëgg, fa ngay dem ëllëg moo dàq foofu.
Waaw.
Loolu maa la ko wax. Mu ne bopp bi faral di metti, di nga am ku la koy jàmbat léeg-léeg.
Waaw.
Dina am ku lay wax sama yaram dafa diis wala sama bopp day metti. Boobaa nag sarax benn ginaar bu weex Yàlla génn ko ci.
Waaw.
Waaw, nee na nag am na tamit maanaam xaalis boo war a jot, xaalis ku la yoral xaalis mu xaw a yàgg lool nag.
Waaw.
Waaw, bu fekkee ne mënoo caa jot dangay génne ay soccu nga saraxe ko.
Ay.
Ñeenti soccu rek laa la may nga génne ko sarax ko, Yàlla def jàmm, xaalis bi dugg sa loxo.
Waaw.
Mun na ñaare nag koo lebal lu baax du la fay wala dam lay fay du la neex moom.
Waaw.
Loolu moom am na def wërsëg boo xam ne nag ngërëm sa la sa loxo lu ci ñëw day dem, li ngay am ci xaalis bari na waaye liy dem dafa bari.
Waaw.
Waaw, leneen dangaa um nag bopp ku jigéen, jigéen boo xam ne boppam dafa xaw a ubbi ci yow, xaw ma dalaa bëgg, xaw ma dangeen nekkoon bu baax seen diggante na xay, mais boppam tëju na.
Waaw.
Am na ku jigéen ku boppam tëju ci yow.
Hmm?
Ku jigéen ku boppam dafa xaw a ubbu daal ci yow, ku jigéen koo xam ne yéen a tolloo génération.
Waaw.
Waaw, boo bëggee ne seen diggante ngay laaj ndax baax naam baaxul wala dina sotti du sotti, dangay saraxe papier blanc bu bari. Génne feuille blanche nga saraxe ko.
Waaw.
Mun a fi mu nekk moom boo bëggee dégg dëgg sa liggéey doxul na mu war a dox, wax dëgg Yàlla, wala boo gisagoo xaalis.
Waaw.
Waaw, liggéey bi moom doxul moom, mu ngi taxaw.
Waaw.
Waaw, ni muy doxee dafa yeex wala danga yaakaar muy tas.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, loolu moo am. Fan yi la doon metti wala nga réer la dara, am nga loo bëggoon lool mu woon la ginnaaw wala mu réer wala mu yàqu.
Waaw.
Waaw, mi ngi nii taxaw sa kanam.
Loolu dëgg la kay.
Waaw, mi ngi nii kay, loolu kay moom dëgg la.
Waaw.
Buñ la waxee xew del moytu xew, nee na del moytu xew bu baax. Xew dee ko moytu.
Mbooloo del bàyyi xel mbooloo jamono yi ñu nekk.
Waaw.
Waaw, boo ci mënee bañ di xuus jàll baax na, waaye li nga wàcc timis dafa bari wala da ngay guddee tëdd?
Waaw.
Waaw, da ngay guddee tëdd wala da ngeen am grand place booy waxtaane wala ngeen naan ataaya. Waaw, boo ko mënee moytandiku nga moytandiku ko bu baax a baax a baax.
Waaw.
Am na benn lëndëm lëndëm boo xam ne booy liggéey danga fay romb suba teel wala booy wàcc.
Waaw.
Lu mel ni benn yoon boo mii na jaar mi ngi nii taxaw sa kanam.
Waaw.
Waaw, yoon woowu leen saay boo ko mënee teggi baax na. Am na jinne de, am na de, ma ne am na jinne wala mu am benn garab bu fa nekk boo xam ne saa yoo ko jaaree sa yaram day daw.
Waaw, am na.
Ah, mi ngi nii kay, del moytu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Nee na fan yee sax sibiroon nga sibiru bu sew bu la jàpp.
Waaw.
Yaram bi di tàng, ngoon si doo mën a def dara ba pare leen saay booy xëy di liggéey dafa mel du lay am du la tee liggéey.
Waaw.
Booy xëy di liggéey dafa am lu naan ah mënoo toog noppalu ko tey, dangaa sonn tey, boo demee tam doo am dara tey nii tey naa.
Waaw.
Loolu tamit bu ko defee nga forcé rek jóg yow faral di sangoo ndox mu tàng, nee na baax na trop.
Waaw.
Waaw, boo am na gàllaaj nag boo xam ne yor nga ko waaye takkatoo ko, mi ngi nii taxaw.
Waaw.
Gàllaaj boo xam ne dañ la koo jox nga mel dangaa dem ba découragé, ñun la gàllaaj bi baaxul wala lii ngay takk booba tey gisoo ci benn résultat, tekki ko.
Waaw.
Nee na mi ngi taxaw sa kanam te loolu lépp dañoo am lu la ko yàqal. Na ngay faral di saraxe mburu wala lu mel ni miskit.
Waaw.
Ñamu fëriñ daal boo ko doon saraxe, lépp loo xam ne yaa ngi koy wut suñu borom mën na la caa defal jàmm.
Waaw.
Dee saraxe ñamu fëriñ, mburu wala beñe wala miskit nga koy génn di ko jox ay taalu.
Waaw.
Nee na boo ko defee dina baax trop. Loo réer la woon jamono yi wala nga am lu yàqu? Lan moom nga réer la woon wala nga am lu yàqu wala nga am xarit bu la woon ginnaaw?
Maa ngi.
Waaw.
Bu dee am na passé naa ko.
Bàyyi xel réer la nag portable wala mu yàqu. Portable moom faaw lu mel ni machine dina la woon ginnaaw wala mu taxaw dootu doxati. Bàyyi ko xel bu wér a wér a wér a wér.
Waaw.
Nee na del faral di saraxe tam sa dënn bi tam yenn saa yi da ngay gaaw a soj.
Waaw.
Di ngay gaaw a soj dafa bari trop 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 trop. Ñaari fa nekk de wala boo guddee sangu wala nga guddee tëdd da ngay daal di soj moom.
Waaw.
Waaw, mel ni dënn bi daal am na tuuti sonosir wala mu am lu ci nekk.
Waaw.
Waaw, taxawal na nag nee na kilifa góoru kilifa gu la woon ginnaaw. Ana kilifa gu góor gi?
Ci la.
Sa waajur bu góor anam daf la sori?
Sama waajur bu góor. Waaw, sori na ma kay.
Maa la ko wax, sori na la de moom. Bu fekkee ne mi ngi fi nga fa nekk ci ay ngëneel waaye bàyyi na la xel.
Waaw.
Mi ngi nii, na nga ko saraxee lu mu gën a bëgg. Bu dee ne mi ngi dund tam mën koo saraxel mu Yàlla def fan wi gën a gudd rek.
Waaw.
Nee na fi nga dëkk dëkk àll yi këru famille la. Këru famille nga nekk de wala boog fa nga cosaanoo?
Allo.
Yaa ngi ci ndox mi, ma ne këru famille nga dëkk, këru famille, këru famille.
Suñu fan.
Waaw, kër goo xam ne ay bari na ay mbooloo daal, ay mbokk yu fa dëkk.
Waaw.
Waaw, looloo am.
Waaw.
Mu def ay garab ci buntu kër ga wala ci biir am na garab yi fa nekk ñu fay toog di añ wala ñu fay lekke wala ñu fay waxtaane. Mu ne këru famille nga nekk sëñ bi.
Kër moo wàcc tey.
Dangaa nekk ci wàllu mbooloo, ma ne këru famille nga nekk, kër goo xam ne ay nit ñu bokk ñu bokk mbokk na ñoo fa dëkk.
Ah, waaw.
Waaw, loolu baax na.
Waaw.
Danga mosoon na feebar, maanaam ñu ne waxu tubaab yëpp affaire tubaab.
Affaire tubaab.
Waaw, yëfu tubaab, maanaam nga feebaroon xaw a mel ne lu dem ci hôpital wala yooyu.
Ah.
Waaw, mu ne bu fekkee ne gis nga koo am na koo dëkkal ku la jàmbat yaramam dina am, nee ko bu mu dem hôpital léegi, na jël benn ginaar bu weex sarax ko. Yow am nga koo dëkkal koo xam ne la jàmbat chaque jour man sama lii sama laa wala koy liggéeyandoon.
Waaw.
Waaw, soo ko déggee rek nee ko génne benn ginaar bu weex mu saraxe ko, Yàlla def jàmm. Bu dee dem hôpital mu door a dem, mais su demee te saraxul ginaar bi tam du am ay résultat.
Waaw.
Waaw, na génne ginaar bu weex sarax ko wala yow nga génne ko, ndax quelque soit fois di nga dégg ko feebar.
Waaw.
Waaw, nee na na nga góorgóorlu bu baax def sarax yooyu. Tukki nag moom bu ko mas a lijjanti.
Waaw.
Voyage moom bu ko lijjanti, boo ko lijjantee da nga yàq sa xaalis.
Waaw.
Sa wërsëg fii la nekk, boo toogee di nga sant Yàlla.
Waaw.
Nee na nag yaa ngi am jigéen ju xaw a am kersa, koo daan jàppale wala nga koy dimbali wala nga koy am loo ko defal, war taxaw seen diggante mu dem ba wëlbati ko yow nga bàyyi ko.
Waaw.
Waaw, loolu am na de, mi ngi ni taxaw sa kanam.
Waaw.
Macha Allah, mu ne de boo ko may dimbali rek dimbali ko, waaye yow moom koo dimbali tam Yàlla ndimbal Yàlla moo la fekk si, waaye la ñuy dimbali bariwul.
Waaw.
Yàlla daal moo la jàppale, waaye li ngay diis nit sa soxla mu faj ko bariwul.
Waaw.
Ñaari nit nag boo loo yor moom bu la ci nit waxee loo xam ne wax na la ko te nga mënte di nga ci def dara, mais yow koo wax soxla tamit naa normalement li mu koy faj bariwul, day defoon ne chaque jour yaa ngi xaalis.
Waaw.
Ku ñëw ci wax la dara boo bañee sax ñoo diw daa bañ, waaye am na te fekk loolu yaakaar kese la, waaye fañ la teg nekkoo fa. Waaw, nee na gàllaaj bi nag baax na de.
Waaw.
Ana góor sa waajur bu jigéen, na nga génne benn kol sarax ko ko wala nga jënd ko yére sarax ko ko fii ba ñuy wori.
Waaw.
Dina baax trop boo ko def, wala nga def ko ku mu tollool âge.
Waaw.
Waaw, su ko defee na baax. Nee na loolu laa gis ah.
Waaw, ok, merci.
Waa kay, jërëjëf.
88 628 04 14, Mama Dior Aline.
Aïcha, nee naa ko bés du tuut, borom rek nag lay daal di tollool. Nee naa ko yow kenn nga ci man. Nee naa ko bu ma Yàlla bëggee rek nag na nga bàyyi da na la bàyyeeg man waay mag sama. Nee naa ko loo dund doyul. Sage be ngi lay ñaanal gudd fan. Nee naa ko sage be ngi lay ñaanal wér. Li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal. Nee naa ko kan mooy sa baay? Ñu ne Juste Pierre Coly. Aïcha, kan mooy sa yaay? Ñu ne Irma Coly. Nee naa ko mag sama nag bété bété pire nga. Aïcha, jàmm ci yow. Nee naa ko at bu ren bii, li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal bi jaay rasul ak nag Yesu Christa mi nga xamante nii moom nga yaakaar. Mag sama, tey sa bés la. Nee naa ko yow dundal loo dund doyul. Aïcha, mbokk mi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm kay.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am ak fan nga may wooye?
26 ans.
Foo may wooye?
Parcelles.
Aïcha, mbokki Parcelles Assainies, ñu ngi leen di jaajëfal. Maman nekk allo.
Oui, allo, Parcelles.
Oui, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, na nga def? Ne maa ngi leen nuyu baax ba woon.
Ça va, maa ngi ci jàmm kay.
At yi ñaata la?
26 ans.
26 ans, nee na gaaw jàmm, yéex jàmm.
Waaw.
26 ans, nee na dangaa nekk njig jigéen, du la dal dalaat la.
Waaw, loolu de dëgg la.
Njig jigéen nga moom kay, dangaa dem ba ragal lépp loo xam ne sax luñ lay premier naa nag maa ngi lay defal nangam, dinaa la defal lii, dinaa la waxal lii.
Waaw, loolu de dëgg la.
Dem nga ba ragal ñëpp lu baax ak lépp lu lay romb léegi te ñi toog kenn, surtout ay déception yu bari daf lay dal nen na.
Waaw, loolu de dëgg la.
Maa la wax lii man Mama Dior. Mu ne ana ko góor ki nga xam ne dafa xaw a am taxawaay te mu mel ne ku am tenk lee tam turu kilifa.
Dégg nga bu baax de.
Góor gi nga xam ne danga koo dangaa ne dafa géer feeñ fi, dafa am taxawaay te mu mel ni sa jëkkër la wala ku la bëgg la?
Non, ku ma bëgg la.
Waaw, dalaa bëgg de, bëgg na la de, waaye nag danga cee mel ni danga cee tiit lool sax, gëmoo dara. Lool si moom daal, gëmoo li mu lay wax te moom li mu lay wax moo nekk ci moom.
Dëgg la de, gëmuma lu muy wax moom.
Ah, mu ngi nii taxaw bi.
Ah.
Waaye bu Yàlla defee jàmm moom sëy ngi taxaw seen diggante, bu sëy amee day baax de.
Ah bon.
Bu sëy amee day baax, macha Allah.
Ah.
Sëyu kenn ngi taxaw sa kanam. Am na koo amoon nag mu woon la ginnaaw jamono yenu génn.
Ah.
Am na ko doon ñëw ci yow waaye dafa wone ginnaaw.
Ah.
Waaw, amul koo nekkaloon ngeen bàyyante.
Waaw, fan yi waaw, ñëw sax dafa voyagé kay.
Waaye moom dina ñëwaat nag.
Ah bon.
Ah, dañ na ñëwaat de, bàyyante bi dëgërul de.
Ah.
Oh.
Bàyyante bi dëgërul ba pare, yow tamit moom nga gën a bëgg, dangay forcer kee rek dëggantaan njaay.
Ah.
Waaw, mu ngi nii de, neen ne parcelle yoo xam nga moom yaa ma gën a xam.
Dëgg la kay.
Nee na bopp bi faral di metti daf lay topp, wala boo gisee fuur sa biir bi day metti, wala fóot bi normalul.
Waaw, dëgg la kay.
Normalul, mi ngi nii taxaw.
Dëgg la kay.
Nee na nit ku rafet xol nga nag, waaye yenn saa yi danga li nga ragal moo ëpp, dafa bari, dangaa ragal trop, doo affronter benn affaire.
Waaw, loolu de dëgg la.
Yow du ñëw rek bu ne nii rek dangay daal di bàyyi ne lépp dinaa ko teg ci loxoy Yàlla, doo xëccoo daal, xëccoo moom mun loo.
Ah waaw, nga dëgg de, mënuma ko de.
Déedéet, doo xëccoo laay, doo xëccoo, te yow nitu xëccoo nga, loo dugg nit ña dugg ci.
Waaw, loolu de dëgg la.
Maa la ko wax, yéere sax, yéere sax, yéere sax boo ko ñawloo ñu sonal la ne dugg na fii, génn na fii, am bàyyi jàpp ko bàyyi ko.
Waaw, loolu de dëgg
Ndax gis ngeen diw yére mi, ndax gis ngeen nangam, ndax gis ngeen nangam.
Waaw.
Lu leer laa la wax, waaye yaa ngi am sëy bu neex sax bu taxaw ca kaw, mun taxawal ay seex nag sa diggante ku góor gi.
Ah, ay seex.
Waaw, seex te am na, ndax seen famille moom am nañu seex wala moom famille am fi ngay am.
Waaw, ci famille am na ay seex kay.
Maa la ko wax, seex nga nii, Yàlla suñu borom dana may góor ak jigéen, waxuma nag taaw, waxuma caat, waxuma ci diggante bi, mais ak nu may def rek bu Yàlla mayee borom ko di nga ci am seex yoo xam ne góor ak jigéen lay doon.
Ah, incha Allah, waaw.
Mu ne waa gàllaaj gi nga xam ne tekki ko teg fee pour lan, wala boog sangat bi nga jël teg rek di ko xool?
Am nañu benn gàllaaj, mais ah, daf may déranger, moo tax tëgguma ko.
Yow kay doo takk gàllaaj, xanaa Yàlla rek moo lay dimbali.
Ah.
Ma ne ndax boo ko takkee rek dañ lay dafa am lu la koy dindiloo moom.
Waaw, loolu dëgg la.
Da lay xatal lool sax, wala nga mel ni lu umu.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, gàllaaj moom wax dëgg xanaa daal yow julli ñaan suñu boroom wala nga def ay sarax mooy sa gàllaaj.
Ah waaw, incha Allah, waaw, man kay loolu moo ëpp li may def sax.
Waaw, mais julli gi nag maasewul.
Waaw, loolu dëgg la.
Maa ngi mi ngi nii taxaw, dangay def tey ah.
Waaw, loolu dëgg la.
Dangay def nii tey, boo ëllëgee nga jéem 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 jooman del forcé rek, bu yàggee dina baax.
Ah, des fois dama koy def, mais des fois dama xam lu ma ko doon dégloo, mais naa ko gën a farataal.
Maa la ko wax, gën koo farataal. Boo ko defee sa lépp jàppandi. Yow moom nga laaj ñaan sëriñ bu sax buñ la ko jël takkal la ko, góoma di nga am résultat, mais julli daal boo ko dee def ak sarax, wax dëgg di nga am li nga bëgg.
Ah waaw.
Waaw, mu ne waaye fan yi passé reer la woo dara?
Man? Déedéet.
Bàyyil xel réer la nag, wala ñu digle loo xam ne defuñu ko, borom dafa dem ba nga xam ne dafa déggatoo ko ndax dafa rus.
Ah, naa ci bàyyi xel.
Waaw, dina am ku la dégg dara ne dinaa defal nangam, dem ba yàgg mënatu ko, mu mel ne danga koo gëj a dégg.
Waaw, dinaa ci bàyyi xel.
Waaw, nee na te nga saraxe nag lem-lemu yére boo xam ne daal sax na sa yaram.
Ah.
Waaw, nga jox ko koo xam da lay liggéeyal wala mu lay maanaam di fóotal di la paaseel, nga jox ko ko, dina baax trop ci yow.
Ah, wala ma jox ko ñi di toog ci mbedd yi rek.
Ah, waaye ku lay liggéey ñaqal la sarax wax, xam nga sarax dafa am yoon.
Waaw, daa am yoon kay.
Waaw, pour nga bëgg am li nga bëgg nag, mën nga génn sax nag sarax ko te amul yoon, sarax ba du am sens.
Waaw.
Mën nga génn xar te sarawaan laaju ko, mu teg ko nee du doo gisee si tàng ne man lu nekk def naa ko ci sarax, ñaan lu naa def li mais gisuma dara, fekk sarax ba yow tegoo ko ci yoon, wala boog la la sarawaan laaj joxe woo ko, wala ni mu la ko waxee defee woo ko noonu.
Waaw.
Léegi da ngay jël benn yére nga jox ko koo xam ne jànq la ku liggéey ca kër ga, wala koo xam ne daf lay fóotal. Bu dee sarax sax may ko ko, ku lay sonnal daal moom sarax.
Waaw, incha allah.
Waaw, fan yi nag lu la doon metti wala boog loo doon xalaat torop, bari stress, dangay stress lu bari ba doon na la ko.
Voyage laa doon lijjanti, loolu laa doon xalaat.
Voyage nga noonu lijjanti?
Waaw.
Voyage bi sax li taxaw rek moo ko xaw a téye.
Ah.
Bagage yi taxaw ni li ak Yàlla indi ni moo ko téye, waaye di nga dem.
Ah waaw, incha allah.
Am na nag góor gu la tey jàppale.
Waaw, sama mag bu góor.
Waaw, sa mag bu góor dafa tukki.
Waaw.
Macha allah, moom tam mu ngi ci jàmm ak salaam, waaye waxal si yaay mu génnee ko 7 kilo ceeb, maa ko baaxee loolu.
7
kilo ceeb, waaw. Benn jigéen rek la ko jox, peese ko ba mu mat wala mu natt ko ba mu mat, mu dem jox ko benn jigéen.
Benn jigéen.
Maa la ko wax, moom mi ngi am liggéey bu baax a baax, wala boog mi ngi am jigéen bu baax ju muy làngal.
Waaw, naa ko wax kay.
Wax ko sa yaay, sa mag boobu mu def loolu. Yow nag boo paree nga génne fëriñ.
Waaw.
2 kilo fëriñ ak 1 kilo suukar nga saraxe.
2 kilo farine ak 1 kilo suukar.
Waaw.
Waaw, kan laa koy jox?
Jox ko ku la neex, kooku moom bu génnee rek bu soobee Yàlla, loolu mooy saraxu kayit. Kayit moom boo koy lijjanti ak noo ko mën a lijjantee, maa ngi leen koy baaxee.
Waaw, incha allah.
Macha allah, boo génnee fëriñ rek Yàlla mën na la ci defal xéewal.
Waaw, incha allah.
Comme dangay lijjanti kayit bëgg a dem ci dëkk nit ñu weex ñi.
Waaw.
Tubaarkàlla, macha allah, mais sa mag boobu lan mooy problème ci wàllu kayit wala ku jigéen?
Moom xam naa ne septembre daa war a lijjanti ay kayit de.
Pour mu dugal ko?
Waaw.
Waaw, séjour am dafa jeex wala war na dugal kayit daal?
Waaw, kayit yi septembre lay jeex.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Waxal sa yaay mu defal ko ceeb bi rek, incha allah baat ak tontu lay doon.
Waaw, ok, merci.
Waa kay doomu jàmm, boo jekkee nag fexe ñëw fi ñu xamante Mama Dior rek.
Ah waaw, incha allah naa fi ñëw kay.
Waa kay nen ne.
Waaw, ok, merci.
Waa kay jërëjëf. 88 628 04 14, Mama Dior moom soxna bu Fall.
Aïcha, nee naa ko tey nag mag sama yaa ay waaw. Aïcha mama, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, nee naa ko yéen itam jàmm ci yéen. Marie Paul, maa ngi lay kontaanee rak sama jàmm ci yow, wante keroog dama fàtte kan yow. Aïcha Petit la, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax, jàmm ci yéen. Aïcha, 88 le 628 04 14, nee naa ko campu yow dundal rek mag sama loo dund doyul. Mbokk mi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam papa, na nga def?
Maa ngi sant bu baax soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm kay, alhamdulilah.
Ñaataan nga am ak fan nga may woowe?
46 ans, Patte d'Oie.
Aïcha, mbokki Padois, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, moo nekk allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, sëñ bu baax bi.
Alhamdulilah.
Macha allah, 46 ans.
Ak Patte d'Oie.
Nee na gaaw jàmm yeex jàmm.
Waaw.
Waaw, mu taxaw ci yow nag, bopp xaw a tëju, bopp bi dafa tëju la sëñ ma sama sëriñ.
Waaw, dëgg la de.
Bopp bi tëju na tey lool lool lool, daanaka tëju, mais tey moom dafa dem ba xaw a dépassé tuuti. Lan mooy problème bi sa diggante wàllu xaalis wala diggante wàllu wér-gu-yaram wala diggante wàllu liggéey?
Waaw, loolu yëpp la.
Ñett a ngi nii yoo xam ne benn bu ci nekk doy na. Yow nag ñett yi dafa tase ci yow benn yoon. Daa nga am bopp bu ci wàllu liggéey, leneen li normal, nga am bopp bu ci wàllu yaram bi, léeg-léeg mu sooxe, mu am nu mu dem, waaye tey dafa xaw a mel ni lu daje.
Dëgg la, noonu la demee.
Maa la ko wax, mi ngi nii taxaw sa kanam. Mu ne waaye dinaa la wax sarax boo xam ne tey boo ko génnee bu soobee Yàlla yonent bi, Yàlla mën na def jàmm. Liggéeyukaay bi dama ragal dafa taxaw wala mu am ay wor.
Waaye war na kay.
Maa la ko wax, wor yu doy waar, wor yu la sa moroom yu góor wor, sa moroom yoo xam ne ay jullit lañu ak xañ, loolu la ñu wax.
Dëgg la de, wallaay.
Mi ngi nii, waaye wor nañu la wala boog wor yee moom jàpp na moom du yoon, daanañ war na du jàpp, waaye fan yii dafa mel da nga xaw a bàyyi ko ci wàllu ñaan nag.
Ah, pourtant maa ngi si sax de.
Ah waaw, boo ko defuloon bu baax yow noonu la la Yàlla booyal, doo wéer say loxo de.
Am na benn woykat ne àddina ku ci bëgg a tekki dangay leewaatoo ba màggat ba tas.
Dëgg la.
Leewaatoo rek say loxo bu mu laalee suuf rek du baax yow. Dangaa yore daamar joo xaw dafa paan wala nga am lu paan taxaw.
Déedéet, yoraguma ko.
Dinga ko yor nag, mi ngi nii taxaw.
Incha Allah.
Benn am nga itam sëy boo xam ne xaw naa jaxasoo tuuti.
Dëgg la.
Maa la ko wax, sëy bu jaxasoo benn jaxasoo ko nag lëndëm lëndëm da caa taxaw, xaw ma ne dina jubaat, xaw ma dina leer, waaye mu lëndëm na jamono yi moom.
Dëgg la.
Ana soxna si?
Mi ngi fi.
Macha Allah, benn wala ñaar?
Benn.
Waaw, na nga ko génne, ne ko wax ko mu génne sarax moom tamit bu ma ne.
Waaw.
Mu defar laax bu neex mu sarax ko, laaxu na tëri.
Laax na tëri, waaw.
Waaw, ci wàllu kër gi dina suqaliku waat, dina am lu bari loo xam ne xawoon naa génn kër gi dina dugg si waat.
Incha Allah.
Mu ne yow koo dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Xaalis bi taxaw nag te mu tagateen bi nga di ko yóotu mel ni ci banque wala ci wàllu kër lan la?
Waaw, ku ma ko yoreel la de moom maay léetoo moom fan yëpp mais dara.
Ah, ki la ko yore sax dalay jéem a liggéey fi nekk nii. Maa la wax lii man Mama Dior Ngom.
Allahu akbar.
Xaalis ba nag boo ko wàññantey tool na tolloowul de. Te xaalis bu takku la.
Takku la kay.
Mu wax ak yow nga sa yërmande dara jàppalu nga sa yërmande ak sa baax tax nga jox ko ko, waaye muy jéem ay pexe. Waaw, yor na nag de lu mu la fay. Yor na, waaye dangay génne boo ko mënee. Nàkk dugub sa nombre de âge.
Waaw.
46 nàkk ngay génne. Ñaan sa soxla nga saraxe ko.
Waaw.
Génne benn kilo guro bu weex yóbbu ko ci jàkka, ndax yow boo génnee sa kër di nga gis jàkka wala jumaa.
Waaw, dëgg la kay, am na.
Mi ngi nii toog ko yóbbu.
Mbokk auditeurs yi nag, nee naa leen kàngam piir nag laa toogal. Waaw, li dara gëm yaa yeggal.
Wey ma.
Jàkka bi kay ñëw jàll, maa ngi koy seen sax.
Ah.
Maa ngi jàkka bi kay ñëw jàll, maa ngi koy seen sax.
Man la jàkka jaa ngi ni taxaw koy boo paree du ma laal. Yow kay sa bépp problème boo am te foo dem gis sa soxla kooku loolu sax ñoom dañuy faral.
Dëgg la kay.
Boo amee lu la naqari ba dem gis ko itam dala naan ah àddina kay moom doy na waar, xam naa nga tane ko rek nangam nangam, du la wax dëgg bi. Yow moom Yàlla rek la mën a dimbali, waaye na nga génneel ma génne benn kilo guro dong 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 yóbbu ko ci jàkka jooju nga xam dafa am ay bind yu wert wala yu jaune.
Waaw, yu vert, waaw.
Maa la ko wax, mu ngi nii, moom ngay génne joxe ko ko, togg laaxu soow ñetti laaxu ne ñetti ndax joxe ko nga toog xool fii ak ba ba ñuy ware dinañu indi xaalis. Bu fekkee moom mi ngi ci jàmm, bu bëggee jàmm dina indi xaalis, bu dem ci sëriñ, bu dem ci maama.
Ñetti ndab laax.
Maa la ko wax, laaxu ne tëri bu neex ñu araw ko, togg ko, saraxe ko, nga génne benn kilo guro yóbbu ko ci jumaa ji, saraxe ko ko. Moom bu fekkee benn nit nga fa fekk jox ko ko rek na ko am.
Est-ce que
Maa la wax li man maa boo ko defee dina la ko jox. Moo ne moom nag ah li muy mbubboo ak li mu def, li muy mbubboo ak li muy def du benn de.
Dëgg la kay, dëgg la.
Mu ngi nii jox leb na la xaalis bu takkoo takku wala matériel bu takku. Nga am te yaakaar ba ñu yegg ci bërëb sàngam, mais fi ne boo ko wooyee day lay wala du jël wala daal am na nu mu lay tontoo daa wala ko waxee.
Waaw, du jël, du jël.
Maa la ko wax, du jël. Soo ko wooyee du jël de.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Ah, mi ngi nii di te yow tamit nit nga koo xam ne am na koo xam ne yow lu la nit gën a bëgg nga ba koog moom, maa la xam.
Waaw, loolu wax nga dëgg.
Yenn saa yi nga dem ba ne kii wax dëgg Yàlla moom dangay dem burus ko wala nga am fa nekk nit ku rëy, ndax yow noobul nga de.
Waaw.
Xaw ma la waaye de macha Allah ci yax bu rëy nga bokk. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Ku jigéen ki nag moom dafa am benn soxna boo xam ne dalaa bëgg. Wala dangaa mës a tàggoo soxna?
Kii waaj a tàggatoo.
Ah, kooku xam naa ko yàgg la war a doon.
Yàgg na de, waaye am na soxna soo ngeen soo mos a xam de moom.
Waaw, dëgg la de.
Ah, na nga génn nag 2 mètre yu wiisi.
2 mètre.
Wiisi malikaan wala wiisi nga saraxe ko ca kooku.
Waaw.
Ndax tàggoo ko moom doyalu tun wala doyalu wala boo xamante même bu ngeen sëy rek àndoon ngeen ànd bu rafet.
Dëgg la.
Maa la wax de, waaye nag dem na ba doyalul wala yow doyaloo moom mu dem nga dem.
Dëgg la.
2 mètre li nga yàqul dafa bari daal sëñ bi.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la.
Ah, mi ngi nii kay.
Dëgg la.
Te yàqule bu teguwul fenn, lu yàqu nga ne ah naa bàyyi, buñ la lebee nga ne ah garaawut naa ba naa bàyyi Yàlla. Loolu yépp nag boo saraxee 4 mètre yu wiis yi incha Allah rabbi Yàlla bi suñu borom dina defal jàmm.
Incha Allah.
Loolu la yaakaar buy tas moom dootoo ko amati moom.
Incha Allah.
Waaw, mu ne dangaa yore Ah.
Malikaan bi. Ba malikaan bi.
Malikaan bee baax, 4 mètre nga def dagg ko ñaari te jox ko ñaari jigéen.
Ñaari jigéen, waaw.
Maa la wax li man Mama Dior Ngom, boo ko defee dina baax de.
Incha Allah.
Mu ne nag léegi danga doon taawilaan bëgg a tukki wala boog danga am looy lijjanti?
Waaw, lu may am lu may lijjanti rek nag, xaalis moo tax mu dagg démb bi.
Ah, xaalis bi am na xaalis boo xam di ko jot ci banque mel ni pare wala boog lu ñu lay fay ci kayit. Moom dina ñëw moom bu soobee, loolu moom mënatu ko yàgg moom. Yaa ngi doon def sarax mais defoo sa sarax, mais ñamal sama sarax bi ba pare nga woote waat ko.
D'accord, incha Allah naa ko def.
Bu la neexee itam nga fexe doxantu ndànk ñëw Sacré-Cœur 3 rek ñu jàkk ne Mama Dior Ngom.
Pour yaram bi nag.
Ah.
Pour yaram bi.
Yaram bi dafa diis.
Waaw.
Waaye diisaay bi moom du liggéey moom du ma la fan, dafa diis rek te Yàlla tax. Yàllaa indi diisaay. Waaye am nga foo demoon de, fan nga demoon?
Ci kan?
Jamono yi passé dama woon xew wala nga dem benn dem yoon ñëwaat, voyage ñëwaat?
Déedéet.
Waaw, diisaay bi tam dina dem ba xaw a yaa ba xaw laa tàyyelloo ci ni ma la ko mën a waxee. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax?
Xam naa li nga wax.
Waaw kay, dina dem ba xaw laa tàyyelloo carrément, wala ni mu war a demee demee ko. Loolu moom dangay jënd ñaari ginaar yu weex.
Waaw.
Nga toggul ko ceeb.
Waaw.
Ñu saraxel la ko. Jar na sa waa kër lekk ci ba suur. Nga woo benn xale wala ñaar ñu bokk seen yéen lekk, bu ñu paree jëlal yax yi dajale ko ba mu yegg. Nga doxantu ndànk benn suba teel yóbbu ko ci boor géej gi suul ko foofu.
D'accord.
Dina ba yaram yëpp ay bàyyi, day tàyyel fi mu ne nii lu commencé nii ay timis yooyu.
Oh.
88 628 04 14.
Aïcha ndeysaan. Aïcha Campo nee naa ko jëlal yaay borom. Waaw. Aïcha mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan via suñu page Facebook Safir FM TV live, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ku ci mel ni kan Aïcha Fatoumata Diaba, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, jàmm ci yow. Waaw. Aïcha mbokki auditeurs yi, nee naa ko maman John Ngom bëgg fàllu laa daal di àndal. Mbokki auditeurs yi, ah waaw, wallahi kàngam pire de la toogal. Nee naa ko boo ko déggee na muy seetee nga xam ne la muy def daf ko mën lool, mënantu ko benn yoon. Nee naa ko fa nga toog Aïcha da ngay laaj wala da nga bëgg a xam, daagu si ndànk ñëw ci kër gi. Nee naa ko ñu ngi ginnaaw boulangerie jaune, immeuble Saphir, villa 97 21. Nee naa ko ticket moom maman Dior bëgg fàllu 11 000 francs cote la ngay gànnaayoo. Aïcha bu ngeen ñëwee toog ci cabinet privé yi waxtaan ba jiboo, ajoy daal di faju ndagam neex na suñ borom. Waaw. Aïcha maman Véro, maa ngi leen di kontaane bu baax waaye. Aïcha mbokk melo.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Papa, mbaa jéggal nga ma?
Ah.
Ma ne mbaa jéggal nga ma?
Waaw, jégal naa la, amul benn problème.
Sama mag day anniversaire tey, moo tax ma ne ci rek takk ci rek.
Ah.
Ma ne sama mag day anniversaire tey, moo tax ma takk ci rek nii.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ñaataat nga am ak fan nga may woowee?
Maa ngi lay woowee Pikine ginnaaw raay.
Ñaataat nga am?
Maa ngi am 20 ans.
20 ans, Pikine ginnaaw raay.
Waaw.
Yow daal sànq ba léegi yaa ngi déglu yaay booy bi.
Waaw, maa ngi koy déglu moom.
Seetam daal yow doy na la ba tax nga dugg.
Waaw, incha Allah.
Dootoo ko defati tey nga dégg dëgg. Ay ca 96.6 Safir FM Dakar, maman nekk allo.
Allo, bisimilah, allo.
Waaw, allo.
Waaw, na nga def doomi jàmbur?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Foo ñuy woowee?
Maa ngi di woowee ginnaaw raay.
Waa Pikine, macha Allah, nuyu ma waa Pikine ñépp.
Waaw, nañ leen dégg incha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Nee na gaaw jàmm, yeex jàmm. Nee na sa mbir bu gaawee day am jàmm, bu yeexee day am jàmm. Taxaw nga nag dem ba léeg-léeg nga xaw a mel ni lu bëgg a découragé, ndax li nga yaakaar mu tax dafa bari.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, mi ngi nii kay, léeg-léeg kay moom nga découragé nag, bëgg a téye say loxo, bu ko def. Waaw, mu ne jamono yi di ñëw lépp dina jàpp ni incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Na nga saraxe ñeenti sondeel.
Ñeenti sondeel.
Waaw, tey na nga ko jënd fanaanoo, waaye chaque jour boo xëy nga joxe benn.
Ma joxe?
Benn par benn nga koy joxe, mais boo koy jënd ñeent yi da ngay jënd doo yëpp.
Ñeent yëpp, waaw, chaque jour ma koy joxe.
Waaw, saa yooyu xëy nga jël benn joxe.
Incha Allah.
Seen mbir dina leer, nga ne sondeel Yàlla na leeral sama mbir, li ci lëndëm Yàlla na ko Yàlla fay, li ci lëndëm Yàlla na ko Yàlla leeral.
Lii leer Yàlla na Yàlla.
Waaw, bu soobee Yàlla boo ko saraxee incha Allah, boo joxee góor baax na, boo joxee jigéen baax na.
Waaw, incha Allah.
Waaw, mu ne fan yi dafa am koo bëgganteel, maanaam di ko labat si koo bëgg.
Waaw, benn bu waaw.
Waaw, am na lu tax ngay woote, bokk na ci lu tax ngay woote.
Docteur. Docteur. Hors antenne amul kenn ku fa ne hors antenne.
Ah, mi ngi nii de. Ah.
Ousmane Faye.
Yii yaa ngi reer de. Loolooy dëgg. Ah waaw, dëgg la de, fii kay moom macha Allah, moom dëgg rek a koy taxaw. Ah, sa yéen kii taxaw seen diggante de, waaye yaa ngi xalaat ndax baax naam baaxul wala bëgg na ma, mais fiir daf la xaw a sonal yow.
Ah.
Lépp seen mbir dangay fiir fiire loo xam ne dara nekku ci.
Waaw, loolu moom dëgg la. Instant kay damaa fiire sax instant yii.
Danga ko fiire ba xaw a mer.
Waaw.
Ah, mu ngi noonu nag.
Te lu ma fiire amul ah.
Amul de, maa la ko wax fii tey.
Ah.
Non, li ngay fiire amul. Am na loo xam ne dangay jékki-jékki inventé ko sa bopp rek téye ko.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Wallaay, nee na daal di koy téye, boo ko wooyee jotuloo ko wala nga gëj koo dégg, benn wax bu mu la wax rek nga ne kii mi ngi ci leneen.
Waaw.
Léegi saa si doo ko bëgg a defal dara.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, mi ngi nii di. Waaw, loolu nag danga koy jéem a saafara.
Loolu moom yaa koy génne ci sa bopp rek, fiir moom amul garab.
Waaw.
Yow yaa koy génne sa bopp moom sa wicc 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 nga ne loolu amul. Suñ la waxee ba boo fekkee dem nga ba sa bopp fees yu mel noonu rek, da ngay daal dindi ko ne loolu amul, dem jéem a risque rek def li nga war a def.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nee na nga génne sarax boo ko mënee.
Waaw.
Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróomi fur yi nga saraxe ko.
Juróom fruit.
Waaw, lu mel ni banaana, orange, mandarine, mangue.
Waaw.
Waaw, nga génne ko, waaw, nga ju cinq rek nga sarax ko ñeenti góor.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah boo ko defee suñu borom dina defal dal, dina defal xéwal, dina defal mucc ak mucc le.
Amiin, amiin.
Waaw, doom kaasi bi toogaa ki ngay bëggantee la yéen a yem biddiw, borom wërsëg la, ñàkkul wërsëg de.
Ah.
Ñàkk wërsëg na du caage sax nag nga am alal wala dara, moom daal wërsëg mooy ñu nga am bayre. Ñu sopp la, loo dugg génn ca, loo soxla suñu borom saafara ko.
Waaw, incha Allah.
Waaw, loolu moom am na tey, moom am nga ko, li ngay nekk nekk xale tam kilifa nga seen kër. Waaw, am na lu bari loo xam ne balañ caa dugg wax la ko, wala buñ ci duggee ba noppi wax la ko.
Waaw.
Maanaam dugg ba noppi ba nga xam ne tamit dem nañ ba kii ñu ko ñu wax la ko nga def te la nga man.
Waaw, loolu dëgg la.
Nee na yow tam nayuloo daal sa xaalis du fekkee leen benn gàcce, macha Allah, danga koy bokkal nit ñi ak say mbokk. Loolu moo tax, waaye nag léeg-léeg nga xaw a am fii naa ngi daal moom a jaaxal, dara ñàkkloo ay xale yu jigéen yu baree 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 bare.
Ah.
Li ngay fiir dafa bari te loolu amul.
Waaw, loolu fiir moom fiir moom fi ma koy def.
Wallaay dëgg la. Del faral di saraxe ndox mu sedd guy guy guy.
Ah, ndox, waaw.
Waaw, boo ko dee def daal say mbir sa xol dina sedd, léeg-léeg nag sa xol dafay tàng, ngay gaaw a énervé.
Waaw, te loolu lu ma xam lan la sax man.
Ah, mi ngi nii di li ànd ak yow la, doomu aadama boo gis am na lu mu àndal.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñii dañuy sedd, ñii dañuy lewet, ñii dañuy kii rek, loolu la, waaye léeg-léeg mu mer loola te parce que li may imaginer ci lu metti moo bari.
Waaw.
Kii dalay nax, kii amul, même bu dee xarit. Bu ko defee dangay dem ba xaw a soxor nga wala nga ignoré kooku, fekk loolu dara amu ci.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, ndox mu sedd guy wala glace soo ko mënee di ko saraxe.
Waaw, ndox mu sedd ah.
Waaw, guy guy boo ko defee sa xol dina sedd, loolu lépp loolu jëm ci tam suñu borom dina ko leeral.
Incha Allah.
Waaw, nee na dangay liggéey ci wàllu machine.
Loolu.
Machine.
Non, man damay jàng, élève la.
Élève nga, waaw, waaye li ngay nekk ci machine dafa bari de, ordinateur wala portable.
Ah.
Xam naa kon dangay jàng ci lu mel noonu rek.
Waaw, mën na nekk de, daa am daal ñu may jox seen téléphone ne ma defaral leen lii ay kii quelque.
Ah, mu ngoog, li ngay manipuler machine dafa bari.
Waaw, lu may manipuler dafa bari.
Waaw, mbaa bët yi doon tan metti léeg-léeg muy xaw da metti bët yi, sa bët lan moo ci nekk?
Dégg nga.
Ma ne bët yi mbaa du faral di metti léeg-léeg wala muy diis wala bopp bi?
Waaw, bopp bi mooy metti, bopp bi benn côté gauche bi.
Waaw, mi ngi nii dafa feeñ. Metti bi tam du ci digg bi, ci côté jëbi rek lay mettee.
Waaw kay, waaw, boobu lañ metti.
Maa la ko wax, mi ngi nii. Moytul portable.
Ah.
Dangay moytu portable, manipuler ko. Waaw, xaw koo daw wala ngay takk ay verre.
Su ma ko tiimee sama bët day metti.
Ah, maa la ko, mi ngi nii kay taxaw.
Waaw, loolu
Soo ko tiimee rek sa bët yi metti, loolu rek mooy metti sa bët yi ak sa bopp.
Waaw.
Yaa ngi naan bopp bi la, waaye bët yay metti.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Mu ne wàllu njàng mi tam xawut a yéex.
Ah.
Njàng mi yéex.
Mënagul dem.
Dafa yéex. Njàng mi jokko dëgg ne war naa fekk passé.
Bi. Mënul dem, mënul dem, docteur, bu mu dem.
Waaw, loolu moom.
Bu mu dem.
Waaw, lenn saa yi nag bu école ubbee yaram yi metti wala yaram bi dangay dem ba bëgg a bàyyi njàng, bu ko bàyyi.
Léegi tablette bi duñ ko chargé.
Boo ci continuer di nga am ndam.
Incha Allah.
Am na dara.
Xale bu jigéen bi lu ngeen fekk?
Bii duñ ko chargé bii.
Waaw, moom nga fiire nii ba toog.
Bu fayee kon ñu jàpp ne fay na. Ah.
Moom tax de.
Ah.
Beneen bi ñuul ki laa fi moom wax de. Kooku moom kay ci dara moom moo ma sonal rek.
Waaw, ku xees ki dama moo la topp moom, ku ñuul ki nag yaa ko bëggal sa bopp.
Waaw, ku ñuul ki moom daa dëgg Yàlla.
Bëggoo ku ko xool, bëggoo ku ko jege, ku ñuul ki nag dafa am lu muy def ci boppam.
Ah.
Waaw, yenn saa yi mu am lu mel ne musóor wala xol wala dara, day sellal daal.
Waaw, ku ñuul, waaw.
Waaw, moom nit ku baax la, jàpp ci de.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nga wax sa yaay mu toggal leen foofu benn ceeb ndabu ceebu bu mënee def ceebu jën bu neex mu saraxe ko.
Incha Allah.
Waaw, ndax xale yi moom ci boppam waa këram yenn saa yi day seen biir dafa xaw a dëgër, seetlu woo loolu?
Bii laa ko fekkee sax.
Seen biir dafa xaw a dëgër, seenam njàng dafa dëgër.
Waaw.
Waaw, mais bu ko defee day baax, cat la, cat loolu ci moom la nekk.
Ah.
Mais bu toggee benn boolu ceebu jën rek saraxe ko.
Waaw.
Bu dee ni ñuy jàng, bu dee ñuy liggéey, bu dee lu waay wut ci moom rek da nga xam ne mooy sa waajur bu jigéen, Yàlla dina ci def jàmm.
Incha Allah.
Wax ko ko. Kan moo fa sëy si bu yàggul wala ku fa am doom?
Waaye.
Déedéet, ci kër gi nga dëkk, kër gi nga dëkk.
Kër gi ma dëkk, waaw.
Kan moo fa sëy si jamono yi wala ku fa am bébé?
Fan yii ku fi sëy si?
Jamono yi génn, waaw, ñu génn.
Non, kenn sëy si fii la.
Dina am de, dina am ku sëy si wala ku fa am doom, waaw.
Waaw, kon xanaa doom bi lay am, day doon tey.
Waaw, kon loolu la. Waaw, meew birdel la nanga ko saraxe yow tamit, nee na sa wàllu jàng.
Dara la.
Meew birdel.
Waaw, nga génn ko saraxe ko nen ne.
Waaw, incha allah.
Waaw, bu ko defee na baax. Ku ñuul ki nag, waxal ak moom, fexeel wax ak moom li nga xalaat ci moom amul de.
Ah waaw, incha allah, kon baax.
Waaw, loolu moo tax ngay seetlu te loolu feeñ na fi. Waaw, kon baax na, boo jekkee rek ñu doxantu bi.
Waaw, incha allah, jërëjëf waay, kontaan naa trop.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla kontaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin waay.
Wér yaram bi am gudd fan wér wér.
Amiin waay, ñu fekkee ne jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf, nuyu ma sa yaay bu baax.
Waaw, dina ko dégg incha allah.
Merci.
Cheikh Béthio. Aïcha, maa ngi koy jaajëfal moom itam, di ko kontaane bu baax a baax.
Sama goro, yow sa yaay sa goro sama xarit la. Awa awa rek.
Aïcha, 88 le 628 04 14, allo. Oui, ku baax, na nga def? Am
Sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Da nga bëggoon leerlu. Ñaataan nga am?
32 ans.
32, fa mooy woowe? Aïcha, mbokki Géejawaay, maa ngi leen di jaajëfal bu baax waaye moo nekk allo.
Allo. Waaw, sëñ bi, naa def Géejawaay? Jàmm rek, yàlla na Yàlla xeeb doole. At ñaata la?
32, 32.
32 ans. Nee na gaaw jàmm, yeex jàmm. Mu taxawal nag donkaasi bi toogaayu teraanga. 32, mu ne yaram bi dafa xaw di gis léeg-léeg tànk yi di metti.
Waaw.
Ah.
Dëgg dëgg dëgg.
Maa la ko wax de, mi ngi nii, tànk yi es bi wala yaram bi am na loo xam ne jaaxal.
Yaram.
Yaram bi xaw a diis. Mu ne place liggéeyukaay ba tam xawuta mel ne lu xaw a yéex.
Waaw, yéex na moom jamono ji.
Yéex na jamono yi de, dangay dem rek toog ba yàgg nga ñëw, waaye danga ci am xel ñaar. Nee na wàllu yaram bi ak tànk yi moom, na nga jënd, na nga ut tuuti xorom tey.
Xorom.
Waaw, boo xëyee nga sangoo nga xool.
Incha allah.
Nuggal ndox ba mu nugg rek, nga jël tuuti xorom def ko ba xam ne sa yaram ñi mën a ko, nga tuuroo ko, bul bàyyi fen.
Waaw.
Soo ko defee dina baax, ndax yow liñ la cat dafa bari, cat yee bari, cat moom xorom rek moo ko mën a dindi.
Xorom de ah.
Waa, maa la wax lii, cat moom affaire sëriñ ndaw ma mën na de, waaye dina yéex de, wala boog mu dem ba pare jàppaat, ndax cat moom ñoo moom ànd. Mais boo dee sangoo xorom ak ndox mu tàng, Yàlla suñu borom mën na laa dimbali daal, yaram bi, wàllu xaalis bi, wàllu am-am bi, diggante relation yi doomu aadama yi, lépp Yàlla mën na ci def jàmm. Maa la ko baaxee.
Léegi jërëjëf waay, jënd naa siwo xorom nag, siwo.
Kañ nga ko jënd?
Semaine bi passé rek.
Yow xam nga ne kon am na loo àndal de. Jënd boobu nga ko jënd sax xéwal la, moo tax nga woote. Billaay du caaxaan nag.
Dafa leer, dafa leer.
Maa la wax lii, xorom daal xaw ma lan moo tax, mais moom neex na la lool, waaye danga koy dindi cat.
Waaw, dinaa koy sangoo.
Bu soobee Yàlla. Nee na fi nga dëkk nii da nga déplacé wala liggéeyukaay bi nga bëgg a déplacé?
Waaw, mun naa am liggéeyukaay bi la, mun naa am liggéey.
Waaw, liggéeyukaay bi de place la boo xam ne ragal na askanu sa place bopp.
Dëgg dëgg.
Mu xaw a yeex lool nag, mel ni nam daan doxe doxeetu ko noonu.
Waaw.
Waaw, naam jamono jee, waaye fekk na ko ci.
Waaw, dëgg.
Lii am nii ñëw na fekk lépp jaxasoo, waaye am na lu bare bare doon na raam ci biir ndànk-ndànk, yaa ko doon, yaa ko bàyyi xel. Waaw, nee na ci wàllu liggéey moom dangay jënd foño.
Damay.
Place ba yaa ko moom.
Lépp moom moo ko, moom moo ko.
Dangaa dem rek liggéey, ñu lay fay.
Waaw.
Waaw, kon baax na. Comme boo ko moomoon nag maam lu ma la ci wax, mais comme moomuloo garaaw. Nee na xale bu jigéen bi yaa ko moom.
Mu ne?
Ku jigéen bi soxna la wala xarit?
Ban jigéen noonu?
Ñaar lañu de.
Ah.
Waaw, ñaar jigéen de ngi taxaw sa kanam. Xam naa mën naa am soxna la, am na kenn koo xam ne tam dalaa bëgg noonu. Nee na wàllu xaalis nag moom yaa ngi koy lijjanti, mu mel ne lu tagateem bi.
Waaw, jamono ji kay.
Jamono ji moom dangaa mel ni lu banque daal, wax dëgg Yàlla, booy dëgg rek nga bëgg a dégg.
Dëgg dëgg.
Moom xaalis moom ba bariwul. Waaw, nee na nga génne benn, ñaar, ñett, ñeent, ñeenti papier blanc. Allo?
Waaw, ñeenti papier blanc.
Ñeenti papier blanc ngay génne.
Waaw.
Nga génn ak ñeenti paquet miskit, nga boole ko woo ay dongo jox leen ko, wala nga woo ay seen xale yi kër.
Waaw.
Waaw, boo ko saraxee itam seen mbir dina gaaw a doxaat, dootu gaaw a taxaw.
Incha allah, incha allah.
Cat yi nag moom loolu ma la ci wax moom gàllaaj la bu rëy a rëy rëy rëy, maa la ko wax.
Dinaa ko di def kay fekk sa guddi moom defi benn sax.
Bu dul sax guddi sax, yow nga def ko ci semaine bi rek nga xool commencé la, ndax fi mu ne nii bopp bi day metti, yaram bi day diis, tànk yi day diis, maa la ko wax.
Waaw, dafa leer, waaw.
Yenn saa yi tam wet yi day metti, dangay tëdd bu guddi nga yeewu dootoo mën a nelawooti.
Dëgg it, waaw, dëgg.
Yenn saa yi tam sa fit di def tëf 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 tëf, mel ni daal di am, dangay am palpitation.
Waaw, bu baax sax guddi.
Mais Baye Zal, ça c'est son téléphone, non?
Ah, guddi gi dangay am palpitation.
Ndella ngi woote rek.
Waaw.
Pour man yaay Fall la.
Sëy bi léegi nii mosoo lijjanti tukki benn yoon?
Waaw, yàgg na de.
Waaye sottiwul tam de.
Waaw, sotti, waaw, dëgg, sottiwul, waaw.
Wallaay kon sottiwul, dafa mel ni xaalis dugg na tuuti waaye daal mujjul sotti. Na nga sarax benn peeru daal carax. Waaw, daal sarax ngay génn nga ñaan si soxla nga saraxe ko.
Loolu boo demee bëri histoire.
Waaw, nee na bu ko defee na baax bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Leneen loo bëggoon ma xoolal la ko.
Soxna si ki ma nekkaloon fan yii.
Ki nga nekkaloon na diggante bi dafa lëndëm laa la wax ni.
Waaw, dëgg, dafa lëndëm kay.
Dafa lëndëm de, mi ngi nii dafa naqar lool nag soxna soosu tam. Est-ce que mosul sëy?
Xaw ma sax ndax mën naa am, xaw ma.
Waaye di ngeen déggoo waat ci koy kat.
Nee na suri bi la soxla. Ma ne.
Xaw ma ne bu ngeen jote woon.
Maa dindi woon bii, xam nga bii day jékki tëb.
Sëy ngi taxaw seen diggante.
Ma changé bii moo xam nga moo
Waaw. Dangay génne boo ko mënee. Nga jënd sànqal ñeenti mbuus.
Suri nee naa ko def suri.
Waaw, ak benn kilo suukar. Waaw, nga ñaan si soxla ba mu yegg nga saraxe ko.
Incha Allah.
Waaw, loolu itam boo ko defee dina baax. Liggéeyoo ci daamar wala nga am daamar?
Déedéet, fu mu ne nii yor man dara man.
Ah, booy bon ngay fexe jënd xar yar ko de, yar waxuma sarax def yar.
Xar.
Waaw, xar bu jigéen nga jënd ko teg ko sa kër baax na, wala nga dénkaane ko.
Waaw.
Ndax yow li ngay am ci tolof tolof dafa bari fi mu nekk nii tey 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 tey, ah, buñ la laajoon xaalis tey dina jafe de.
Waaw.
Dama ngay ree.
Ah, li ba maa ngi gis benn yoon nga denc xaalis kat.
Ndeysaan.
Waaw, kay xaalis moom day ñëw rek doxantuwaat.
Buy ñëw di dem parce que nit ku tabe nga yow tam, comme ni ma waxoon sama client bi léegi. Mais xar daal baax na ci nga jënd ko, xar bu jigéen bu ndaw rek nga bàyyi ko seen kër.
Bàyyi ci kër gi rek.
Waaw, Yàlla dina def jàmm, xaalis dina tuuroo tuuroo tuuru, macha Allah, ak njiglaay day tuur ba pare di dem ci lu ñor wala mu dem ci lu am fulla, waaye sa xaalis moom day dem ci lu ay wayaa wayaa nag wax dëgg Yàlla.
Dëgg dëgg.
Ah, mi ngi nii yow moom boo yoree dara rek daal tuuti rek dangaa doylu nag, dañ ko doylu nga.
Waaw.
Waaw, yow moom bëggee woo moom wax dëgg Yàlla loo am dalay doy.
Dëgg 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 dëgg.
Waaye daal boo génnee xar bi moom di nga mën a am tuuti loo dajale. Tey buñ ne noon soxnaa ngi nii, ana loo cay def?
Moo xaw a jaaxal de. Takkal soxna takkal waaye.
Ma ne la mënoo, yow dangay bëgg waaye yow yaa xam sa bopp, ñoom xamuñ.
Dëgg waaw, dafa leer.
Waaw, yow dangay xam ne yow li nga toogaale moom macha Allah doy na waar, mais ñoom nag dañu lay gis ngay xëy di wàcc di dem di ñëw te xaalis taxawu demul.
Dëgg waaw, xaalis moom waaw.
Wallaay Yàlla nag mooy indi xéewal, waaye daal defal sangat boobu muy wàllu catu xaalis boobu nga am, sangatu xorom bi, génn sarax yooyu ma la wax nga xool léegi nga am loo xam ne par 100 000 100 000 nga koy denc, par 10,000 ngay denc tuuti tuuti, génn li denc li des. Mais yow soo amee bala nga amaat loolu day jeex.
Waaw.
Ah, mi ngi nii taxaw sa am maasewul de, dangay am dara benn coup ñëw di ko dépensé di ko dépensé di ko dépensé ba mu jeex, leneen door a ñëw. Pour loolu dërëm du la mën a jóge fenn.
Waaw.
Moom dama ngay dee moom.
Barke Yàlla, ah, yow Mama Dior lay seetal de, Mama Dior Ngom bëgg Fall borom parcelle 1 ba 26, maa la wax li man Mama Dior. Loolu la du ci yow nag, bind ba la kenn ku nekk ak ni la Yàlla binde.
Waaw, dafa leer.
Ñii dañuy am seen xaalis di tegaloo, lu ñu joxe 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 dañuy am lu ñu denc. Ñii dañuy am jeexal ba beneen tàkk dara door a ñëw. Ñii seeni xaalis di fekkente, mais yow bokk nga ci ñi nga xam ne jamono yi mën naa ma ay jëmmi jamono boo sangoo xorom bi lépp sarax sa xaalis di fekkente bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Maa la ko wax, soxna si nag am na wërsëg, wala nga dugg ci koo xam ne moom biddiwam baax na, mu gën laa accompagner, mais sa warab yow day yàq de, sarab ak a mun a yàq, mun nga toj fii 2000 yàq ko yëpp.
Waaw.
Ah, mu ngi noonu nag, te deyoo ko doo ko tey, boo dencee xaalis tànk jeexul doo am jàmm.
Dafa leer, dafa leer.
Ah, billaay maa la wax lii man Mama Dior Ngom du caaxaan. Mi ngi nii loolu rek moom ma jaaxal, ndax yow bu ne boo liggéey weer dee ñu fay la, wala boo xëyee wàcc am nga wàcc, doo mën a am esprit tranquille tant que jeexul. Bari nga ci morom de, dañ ko mënta wax rek.
Waaw, dafa leer, waaw.
Loolu nag cat da koy def wala rab, maa la ko wax man maa jom ko.
Waaw.
Waa cat da koy def wala rab, am na tegtal yoo xam ne buñ la ko defalee bul sonn, bul ci sangu, bu ci naan. Buñ la defalee ay tegtal rek dangay daal di am buntu bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Man wax naa la loolu, waaye li ci des moom bis boo amee temps ba doxantu loolu nga yàq nga ñëw seet si ma ci. Bu soobee Yàlla day baax nee na, dégg nga.
Jërëjëf yaay booy.
Kon kontaan nga.
Waaw, baax, jërëjëf yaay booy.
Yàlla na Yàlla def jàmm, nga gën a kontaan, macha Allah.
Ñun ñëpp bokk ak ñun ñëpp ñu bokk.
Waa kay, jërëjëf nee na.
Aïcha kàngam laa toogal de, waaw. Aïcha, 88 la 628 04 14. Mbokki auditeurs yi, nee naa leen kàngam pire laa toogal, wallahi lazim. Nee naa ko boo ko déggee na muy seetee ak na muy jëlee temps nga xam ne wax dëgg fa Yàlla nag Yàlla dafa may de. Mbokk mi, allo.
Allo.
Na nga def?
Waaw, ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Dangaa bëggoon leerlu.
Waaw.
Ñaataan nga am?
20 ans.
20 ans.
Dakar Yoff.
Dakar Yoff.
Waaw.
Naka waa Dakar Yoff, mbaa yeneen ci jàmm?
Am bu bari kay.
Ay ca mbokki Dakar Yoff, waaw, noonu nga ko waxee. Kon nag ñu leen di jaajëfal bu baax waaye moo wane kàddu.
Ah, bisimilah, allo, Dakar Yoff.
Waaw.
Koy woote?
Dakar Yoff.
Waaw, Dakar Yoff nee na gaaw, jàmm yàlla jàmm, macha Allah. Dakar Yoff, waaw.
Waaw.
Nee na yaa ngi taxaw nag ci wàllu nit borom bopp nga daal, macha Allah. Ma ne boo doon jàng, ma ne sam xel naqariwul.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah, laay la mi ngi nii de, am na lu Yàlla may de car macha Allah.
Dëgg dëgg la.
Waaw, liggéey bi nga nekk itam yi teel nga koo comprendre.
Wallaahi.
Waaw, moom Yàlla may na la loo xam ne macha Allah.
Waaw.
Waaw, bopp maanaam daal nekkoo daal koo xam ne kuy gaaw a fàtte nga wala nga nekk koo xam ne kuy wayaa wayaa nga, déedéet, nit ku ma Yàlla matal nga, macha Allah.
Loolu dëgg la moom.
Mu ne groupe boo àndal bu dee ne fukki ne la seeni morom ñoom diw rek sa tur rek la ñuy tudd.
Wallaahi loolu dëgg la.
Diw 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 ñoom diw moom kay yow yaay jiitu, keneen ku ci nekk door caa topp, mais moom doo nekk ca ginnaaw mukk ci àddina.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, loolu moo taxaw moom. Mu ne kooku koo àndal tamit yaay fere moom, bu amee xaalis yow yaay fere, boo loo yor danga koy bokk ak ñoom.
Wallaahi dëgg la moom.
Waaw, sa morom yi ngay àndal kenn yebu la ci.
Dëgg la.
Nee na nga am na gàllaaj boo xam daf la réer wala danga koo takkatul mel ne.
Bu muy rek am lu bu ma am takk bu ma.
Waaw, ñaar yëpp a ngi ni taxaw. Waaw, dangay génne benn butéelu parfum nga saraxe ko.
Parfum.
Waaw, parfum lu mu toll baax na.
Waaw.
Danga koy laal ba mu saf sa yaram benn bés rek, après nga jox ko góor.
Ah, waaw.
Bu soobee Yàlla boo ko defee na baax lool sax.
Incha Allah.
Taxaw na nag ku jigéen koo xam yéen a ngi leewaatoo bi.
Walaay dëgg la.
Leewaatoo bi dafa xaw a mën dem na ba yàgg.
Ah, ay mooy loolu de day ay nanguwul.
Loolu la de, nanguwul, dafa da ngeen pourtant waxtaan ngeen ba jekk ba yàgg mu delluwaat mel lu la woon ginnaaw.
Walaay dëgg la moom.
Ah, looloo ma jaaxal.
Loolu man moom moo ma jaaxal.
Loolu dama ub sa bopp waxtaan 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 wootante nekk ci jàmm ba yàgg mu woon la ginnaaw carrément, mi ngi taxaw ci kanam ji kay.
Waaye damaa waxtaan bu doon nag ay.
Ah, moom de moom woon na la ginnaaw te moom bañu la woon, dafa am influence nag. Am na ku muy faral di àndal moom, wax dëgg Yàlla.
Loolu moom dëgg ma, loolu moom yaakaar naa ko.
Ah, wax dëgg Yàlla moom xam naa xaw na laa xeeb wala boog moom mun na ko looy duggee ci kii, dugg na fii, génn na fii. Waaw, mais bu fekkee ne génn nga sarax, Yàlla mën na ci def jàmm.
An bara.
Waaw, taxal ma xool sarax bi, sa parfum boobu baax na.
Waaw.
Parfum bu dina la jàppale bu wér a wér a wér, waaye caag soow baax na wala nga lax. Waaw, dafa caag soow bu neex a neex a neex a neex nga sarax ko ñaari mbuus.
Incha Allah.
Dangay dem ci borom caag, dangay ne ko defal ma ñaari mbuus yu baax baax. Mbuus yi nag dañuy ëppante.
Waaw.
Bu doon danga koy jënd, dangay dem buy 30 ak bu 100 franc nga jox ko ñaari jigéen.
Waaw.
Bu soobee Yàlla boo ko defee, bul sonn di ko woo wala nga di ko neexal te toogal déglu ko. Maa la ko kooku nag boo ñaan loo ci moom du baax, dafa borom bopp la.
Waaw, dëgg.
Ah, bu ci ñaan danga cee ñaan la.
Déedéet, defuma ko loolu kay.
Waaw, bu ko def. Moom toog déglu ko mooy gàllaajam.
Ah.
Maa la ko wax, bu dee sa cër dina ñëw, bu dee sa cër nga xam ne lii la Yàlla dogal.
Walaay dëgg la moom moo am.
Ah, loolu laa la wax, ndax moom lu baax na defal nga ko, lu baax na wax ko, mais affaire bi dafa dëgër, xëy na Yàllaa ko tuddul rek.
Wallaahi Yàlla ko tuddul xëy na rek.
Ah, Yàllaa tudd lii de, waaye man du ma la wax ne la yomb na, yombul de.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Du ma la yomb na, moom daal dafa seen saa toog xaar ko.
Waaw.
Ndax ñi ngay àndal ñëpp du ñoom ngeen di mën a continuer wala ñoom ngeen dañuy ànd di tàggoo rek, loolu àddina ànd.
Wallaahi dëgg la moom.
Waaye nag boo góorgóorloo yow nag nit nga koo xam ne ku la bàyyi mën nga koo muñ.
Wallaahi loolu dëgg la.
Yii mi ngi nii, buñ la nit boo ànd ak nit ba mu bàyyi la, Yàlla suñu borom moo lay jàppale, dëgëral sa dëgëral la.
Wallaay loolu am na.
Di nga koy xalaat du bari xale, waaye ba xalaat de moom boo reeree da ngay tëdd nelaw ba yàndoo.
Wallaay dëgg la.
Maa la ko wax man Mama Dior. Liggéeyukaay bi lan la?
Liggéeykaay bi ay maçon.
Ah, yaa ngi dem di waaye maçon bi dafa mën daa laal ci mool bi.
Waaw.
Dangay mool wala dangay maçon?
Déedéet, damay maçon nii.
Waaw koy baax na. Waaw, di nga toog ba sant ci Yàlla bu baax a baax, jàppal too bàyyi.
Amiin, amiin.
Ndax loolu nga daan maçon ci nga ko daan jàppale, daa nga ko jox dara.
Ah.
May daa ngeen jëflante yéen ñaar, waaye mujj mel ni ko la woon ginnaaw ci defoo ko dara.
Wallaay dëgg la moom.
Ah, soo ko wooyee du jël, boo waxee moom du la tontu. Mi ngi nii, bul ñàkk a fayda nag, bàyyi déglu ko rek.
Waaw.
Ragal naa dina ñëw ay jëmmi jamono fekk yow la nga doon sentir sentir too ko. Est-ce que xam nga loolu? Yow ni nga mel du may door a bàyyee léegi si ak léegi du benn.
Du benn kay.
Léegi nga gën a dal daal, léegi nga gën a mën a maîtriser sa bopp. Waaye moom dina ñëwaat, bu ñëwaatee nag ba nga xool ko ba natt ko, bu la neexee jàpp.
Waaw.
Waaw, waaye moom xam naa jamono yi moom bul ñàkk sa fayda di ko topp.
Wallaay dëgg la.
Maa la wax lii man Mama Dior Ngom.
Dëgg la de.
Waaw, nee na nag nit ku baax nga yow tamit, borom gàllaaj nga, waaye sa gàllaaj moom danga koy tekki teg ko nii. Cosaani dëkk ba fan la? Xanaa ay saltige lañu?
Ah.
Dëkk ba danga fa am ay mbokk.
Waaw.
Maa la ko wax, am nga borom xam-xam yow de.
Waaw. Te moom am na.
Ah, mi ngi nii nekk ko bopp neen. Say maam am na lu ñu làmboo, ñoo xam dañuy wax lu ñu wax dëgg la, ñoom itam dañuy seet wala ñu ñaan.
Waaw, am na kay.
Maa la ko wax, mi ngi nii.
Waaw.
Waaw, fan yi di ngeen am santé boo xam dafa taxaw.
Ah.
Nekkoon ci benn santé si xaalis gis fa wala mu taxaw.
Ah kay.
Maa la wax loolu de.
Boobu kay daa taxaw espace ba mu taxawaat beneen.
Ah.
Boobu daa taxaw ba mu ñëwaat ci beneen.
Wallaay dëgg la, boobu moom taxaw na carrément.
Waaw, taxaw na moom.
Doxut daal, doxatut, xaalis duggul, dara duggul, moom fi mu nekk taxaw na instant yi.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi nga ñëw nag moom jigewul ndox.
Ah.
Beneen bi nga ñëw jigewul ndox, fu ñu fu am géej.
Ah kay.
Maa la wax loolu de, mi ngi nii.
Waaw.
Boobu moom xiiwal kese lay am, dina dem ba yegg nga liggéey foofu normal.
Ah.
Waaw, parce que c'est borom xaalis banque mu teg ci, mu ngi ci biir banque bi, am du lebi, du ñaani, du ab bi, borom am na xaalis.
Waaw, dëgg loolu am na.
Ah, mi ngi nii, boobu moom di ngeen ko liggéey normal te di nga ci am sa teraanga yow tamit.
Am na.
Maa la ko wax, mais bee moom dafa am intermédiaire. Ah.
Jërëjëf waay.
Wallaay nee na tuuti kontaan nga.
Wala kontaan naa trop.
Wala Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ak yow yëpp.
Amin, amin.
Jërëjëf de.
Bu leeree rek baax na, nee nañ moo fi bàyyi, yéen ñu fi bàyyi.
Leer na.
Waa kay, jërëjëf doomu jàmbur. Jàmm xéewal. 88 628 04 14, Mama Dior.
Aïcha, maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax. Mbokk internet yi, Aïcha, yéen nga xamante ne yéen ngi seetaan Mama Dior Ngom bëgg fàllu suñu page Facebook. Aïcha Fatoumata Diaba, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, wante fàtte ma ko benn yoon moom Mané Tine. Aïcha, maa ngi leen di kontaane wallahi. Aïcha Babacar la ñaancoo, yow sama sëriñ la, mais lan ci yokk bëri na de, n'empêche lu mu ñu mënti doon, maa ngi lay ziar. Aïcha yaay Fall bañ ba dee, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, wante mbokk, waaw, kàngama toog de, waaw, yaa ko kàngama toog de, moo tax wax dëgg fi Yàlla serveur baa ngay bëmba bi ndeysaan. Aïcha, waaw, 17h incha allah di ngeen ko daal di am moom kan madame la directrice, mu daal di ànd ak ki ñuy wax Sara di doomam. 17h ñuy waxtaanee lan nag? Waaw, analyse des résultats et tests, waaw, du genre résultats yi ñu joxe tey, test yi yu tey, waaw, analyse boobu lay daal di def ak yéen, ànd ceeg Sara. Aïcha, 17h incha allah ngeen koy daal di xaar ci page Facebook bi ak YouTube bi, analyse des résultats des tests d'aujourd'hui. Aïcha, mbokki auditeurs yi, kon nag ñoo ko déggandoo, 17h incha allah ngeen koy daal di am, mu ànd ak doomam Sara, ñu daal di waxtaanee nag balaa bi lay Yàlla wàccee ci àddina bi. Mbokk mi, allo.
Allo, oui.
Na nga def, mbaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ñaataan nga am?
33 ans.
Foo may woowee?
Grand Yoff.
Aïcha, mbokk yi Grand Yoff, ñu ngi leen di.
Asalaamaaleykum Grand Yoff.
Ah, maaleykum salaam, maa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax, nee na tuuti.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. At yi ñaata la ma ne?
Allo.
Ma ne ñaata at nga am Grand Yoff?
33 ans.
33 ans, nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Nee na 33 ans, li ngay fàtte dafa bari.
Demee.
Li ngay gént di fàtte dafa bari.
Waaw.
Loo gént ñaar danga koy fàtte, mu ne waaye sa xalaat gaaw na loo xalaat gis ko.
Lu ma xalaat jot ko.
Danga koy gis, dangay dem ba teg sa bët.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mu ne sa réflexe moo gën a gaaw sa gént, macha Allah.
Sama?
Maanaam sa xalaat moo gën a gaaw, li ngay xalaat dafay gaaw, mais boo ko xalaatee danga koy gis.
Waaw.
Waaw, taxaw na nga ub bopp ku jigéen, jigéen ji nga ub boppam sa jabar la wala koy bëggante?
Non, non, en tout cas daal man daal il faut que ma may topp quoi.
Dafa am ku lay topp.
Ah, en tout cas daal jéem na ma def ay signe ba sonn, mais man maa bañ a dugg ci moom quoi.
Waaw, moo tax boppam tëju na nag, wallaay boppam tëju na lool, mooy li ma la wax rek. Lu tax loolu yow yaa ko bëggul wala dangaa am looy xaar?
Non, non, man maa ko bëggul quoi.
Ah, kon la doy na waar. Léegi boo defee sarax dootu la toppati.
Ah.
Ah, boo ko bëggul bu ko sonn, boo ko defee sarax moom joxum sax day dal.
Waaw.
Xelam dootu nekkati ci yow, nga dim Yàlla nga am ci Yàlla am ci yonent bi, ndax comme bëgg na la topp la.
Waaw.
Guddeeg bëccëg mi ngi espérer te yow bëgguloo ko, te xam naa ne gis naa ne yow bëgguloo ko, da nga ciy def sarax boo ko mënee.
D'accord, d'accord.
Dangay jënd 2 kilo këriñ nga saraxe ko.
2 kilo.
Maa la ko buñ ko taalee ba mu seey xelam yëpp day génn ci yow.
D'accord, d'accord.
Te di nga ci am jàmm, di nga am koo bëgg koo xam ne mooy ñëw nekk ak yow, yow yaa koy topp.
D'accord, d'accord.
Mi ngi nii taxaw sa kanam.
Ah.
Mi ngi nii taxaw laa la wax, taxawal na xaalis nag boo war a jot.
Xaalis ma war a jot.
Am salaire bi la.
Ah.
Ma ne am salaire bi rek la, xaalis a ngi taxaw sa kanam.
Nee na daa am xaalis ma war a jot ndax waaw. Foo nekk damay liggéey de.
Yaa ngi liggéey.
Waaw.
Xëy na kon dañ lay jox xaalis, mais di nga am benn prime bu jàmm wala boog beneen xaalis boo jot ci banque.
D'accord, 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 waaw.
Waaw, mi ngi nii taxaw sa kanam. Nee na wàllu sëy ki ngay am la nag jànq lay doon de.
Jànq lay doon.
Waaw, soxna si ngay am.
Waaw.
Wala xarit bi lay topp te nga xam ne yow kii nga bëgguloo ko, kii ñëwaat ba nga xam ne yaa ko bëgg mu bëgg la.
Waaw.
Kooku day nekk jànq, day nekk nit ku xees, day am taxawaay.
D'accord, d'accord.
Waaw, na nga jàpp loolu, da nga génne juróom-ñaari guro yu xonq nga saraxe ko.
Juróom-ñaari guro yu xonq, waaw.
Waaw, boo koy saraxe nag danga koy sotti ci ndox.
Sotti ci ndox, waaw.
Waaw, tuuroo ko ba pare door a saraxe guro gi.
D'accord, d'accord, mën naa ko def tey wala suba?
Def ko tey, amul problème, loolu kay dangay sotti rek daal di tuuroo, boobu bul xar guro gi nag, denc ko, boo xëyee saraxe ko.
Ma?
Boo tuuroo ndox mi ba pare ak guro bi.
Waaw.
Dangay denc guro gi, boo xëyee saraxe ko booy liggéey.
D'accord, d'accord, d'accord.
Waaw, bu soobee Yàlla na baax. Nee na yow nag moom ku gaaw a gëm nga, waaye li lay trompé dafa bari de, li lay trompé, li lay wor ak a fen, na ma Yàlla baal.
Waaw, am pàcc moo tax fu mu nekk nii daa am benn waay sa daf maa wor nii quoi, moom laa bëgg yóbbu ci kanamu yoon.
Moom mi ngi nii kay. War na la ci xaalis de.
Ah, waaw.
Wala ci loo xam ne jëflante woon ngeen ko nag, bu ko yóbbu ci yoon, defal ndànk, teeyal tuuti rek.
Waaw.
Waaw, moom nag liggéeyam, est-ce que liggéeyam dox na wala lam war na def am na ko?
Waaw.
Waaw, dafa xaw a mel dafa toll diggante bi.
Daa toll ci diggante.
Waaw, lam am na lu mu manqué daal, lim la war a jox mënu ko jamono yi, du ma la nax.
D'accord, d'accord, d'accord.
Waaw, mu ñëw di ko tuuti nga génne benn tablette nen nga ñaan sa soxla nga saraxe ko.
D'accord, d'accord, waaw.
Waa ji nga xam ne moo la war a jox nag moom dafa mel làkkat, dafa laaj ci làkkat wala boog nit ku xees la.
Daa war a laaj, daa doon làkkat wala nit ku xees.
Waaw.
Waaw, làkkat la quoi.
Maa la wax loolu, làkkat la de.
Waaw.
Moom da xam naa ne lam doon xaw ma lu ngeen jot de, waaye moom lam war na am moom amatu ko moom.
Am na fekk dama kaa jox sama oto pour mu may dawal di may verser.
Waaw.
Moom ndax léegi dafa jaay aussi ko xamul nu mu def ak moom oto bi quoi, boobu léegi gisuma ko.
Moom dafa laaj ci beneen étranger.
Ah.
Dëkkam du fii de.
Parce que la dëkk Sénégal fii Bawol.
Ah, Bawol la dëkk.
Waaw.
Gisoo oto bi, gisoo dara?
Oto bi gisuma dara léegi depuis mois de décembre ba léegi.
Ana waa ji?
Ah, moom laa moom fu mu nekk nii porté naa ko plainte, mais fu mu nekk nii daf may daw rek.
Est-ce que mi ngi fi?
Ah, moom laa bëgg a xam ndax mi ngi fi wala.
Moom da nekk na ci xat-xat, maa la ko wax.
Ah.
Ci xat-xat la ne, fa mu nekk ci lëndëm lëndëm la, maa la wax lii. Yow gis nga waa ji, teg nga ko bët?
Waaw, gis naa waa ji, teg naa ko bët, ñëw naa woo policier ñu ñëw jël ko deux fois.
Waaw.
Waaw, ñaar yoon, mais léegi fu mu nekk policier dañu renvoyé waat encore, ñu joxaat waat encore beneen convocation, mais boobu léegi gisuma ko.
Moom da mi ngi def ay ñaan, moom li mu def baaxul de.
Ah.
Li muy def baaxul dara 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 dara.
Ah waaw, moo tax ma affaire boobu nag moo tax ma ne xaaral ma woote quoi.
Waaw. Léegi nag comme noonu la demee te nga xam ne moom war rek moo ko tax a jóg.
Waaw.
Waaw, dangay peese sa poids.
Demee.
Peese sa poids.
Waaw.
Nga xam ñaata kilo nga.
Waaw.
Nga génn ko ci dugub ak ceeb.
Dugub ak ceeb, waaw.
Waaw, saraxe ko.
D'accord, d'accord.
Waaw, bu ko defee incha Allah dina baax.
D'accord, d'accord, d'accord.
Bu ci Yàlla àndee ak nu mu mën a demee rek, incha Allah dina la fay sa xaalis ci nii wala naa. Waaye nga war a doxantu ñëw fi suba.
Ah.
Dangay ñëw doxantu ñëw fii suba, ma am lu ñu waxtaane.
Waaw, ne fekk ma fu ma nekkee nii sama liggéey bi moo xat quoi.
Dimanche nag doo am jot.
Ah, ndax ma ajjuma ba ajjuma rek daa mën a noppalu ba te ajjuma maa ngi noppalu ko moom diggante saa ma wàccee 15 heures rek.
Waaw.
Wàcc naa quoi, léegi boo seetee lundi damay xëy fajar.
Waaw.
Ba timis. Mardi encore ma xëy fajar ba timis, samedi, dimanche aussi même chose.
Wax nga dëgg.
Waaw, moo tax fu ma nekk liggéey bi moo ma tënk, moo tax xamaguma lu nekk quoi, moo tax maa ngi war a dem police ba léegi Ma dem ko sàll liggéey bi rafet.
Wallaay, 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 loolu de neexul nag.
Ah, moo tax mi ngi nii pendant 6 mois décembre ba léegi moo def ndax aw ma jot pour jéem a lijjanti problème.
Waaw. Wala waaye nag li def sa loxo moo ëpp de, benn oto bii rek nga yoroon.
Waaw, benn boobu rek laa yor, waaw.
Ah, loolu metti na de, taxi la de xanaa.
Ah non, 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 clando la.
Kalandoo la woon.
Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaye bu soobee Yàlla dina la ko fay de, mi ngi nii de, boo defee boo peesee sa poids daal.
Waaw. Waaw.
Nga saraxe ko, bul sonn, bul na yoratuma, bul na li ma yoroon yëpp jeex na, bul na nangam, boo ko defee dina la fay sa xaalis. Oto bi mi ngi ko teg ci benn béréb, jaayu ko de, jaayu rek, mi ngi nii.
D'accord.
Oto bi nag dafa am couleur bu fes a fes a fes, oto bi dafa am couleur bu fes.
Bu fës, ah waaw, couleur bi, waaw.
Mu ngoog, mi ngi nii, sa oto dina dellusiwaat sa loxo ak say kayit.
D'accord.
Waaw, loolu da moo taxaw sëñ bi.
D'accord.
Waa kay, kon baax na.
Waaw, ok, merci waay.
Jàmm xewal.
Ok, merci waay.
88 628 00 11.
Eh waay Samba, mama nga ne 00 11. Eh.
Sénégal ko doon liggéey moom tey.
Ayca, 88 le 628 04 14. Ayca, mama Dior Ngom bëgg fàllu daal di la seetal ba mu daal di wasaa. Waaw, naa leen kàngama toog de. Ayca ci
Dama am ma yor am ko seet.
Ayca, ci hors antenne bi, sëñ Ousmane Faye Saltige mi ngi foofee. Mes amis de l'autre côté là.
Xam naa ne maa ngi bàyyi. Loolu laa ne dama jël.
Sama numéro privé la.
Waaw, garaaw dina ko mooy def. Muy ne nga jël ma ko.
T'aimer, t'aimer pour toujours. Aïcha, ba tey mbokki auditeurs yi, nee naa ko mën ngeen wéy di woote 88 le 628 04 14. Aïcha, nee naa ko 17h incha Allah di ngeen ko daal di am, moom madame la directrice, mu daal di ànd ak doomam Sara, ñu daal di waxtaanee situation bés bi ci coronavirus bi lee. Waaw, ah.
Man 4 laa war a.
Aïcha, mbokk mi, allo. Na nga def?
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
Man 32 ans la am.
32, foo may woowee?
Kër Mbaye Fall.
Aïcha, mbokki Kër Mbaye Fall, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Moo nekk allo.
Allo, asalaamaaleykum, allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, foo ñu woowee sëñ bu baax bi?
Alhamdulilah. Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall, waa gaaw jàmm yaa jàmm, Kër Mbaye Fall.
Waaw. Waaw.
Nee na gaaw jàmm yaa jàmm, nee na taxawal na nag xel ñaar ci yow, yaa ngi xel ñaar lu bare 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 Kër Mbaye Fall. Ngay am loo lijjanti naa dina sotteem du sotti ci wàllu kayit wala boog wàllu jënd ak jaay.
Waaw.
Waaw, yaa ngi lijjanti lu bare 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 naa ndax dina sotti wala du sotti, mu nekk nag luy sotti, waaye gàllankoor yi ngay am dafa bari. Waaw, taxawal na nag sëy bu neex bu taxaw sa kanam Kër Mbaye Fall, dangaa yor soxna.
Waaw.
Waaw, am na sëy ngi taxaw seen diggante.
Waaw.
Waaw, sëy boobu nag lan moo la ci xaw a jaaxal, ndax am na xel ñaar?
Ñaar yi suma premier soxna yi rek.
Ñaari soxna yi dañoo xaw a mel ni lu xaw a ñàkk a déggoo ci koy kàddu.
Waaw, dañu ñàkk a dégg suñu di waaw.
Waaw, jiwoo ñu ngi nii kay, ñaari soxna yi kay mooy loolu. Boo bëggee lu juboo rek saraxel dugubu suuna. Maa la ko wax, moo ci ay.
Non, ñoom ngay man ngay moo dégg buur ak suma soxna si rek sax.
Yaa jubóo ak moom?
Waaw.
Ah, yéen ñaar yéen a jubóowul.
Waaw.
Waaw, loolu tax man la lëndëm lëndëm da cee taxaw. Soxna si sax fan yi dafa feebaroon.
Waaw, wax nga dëgg loolu.
Maa la ko fan yi amoon na yaram bu diis lool, moom nam melal melatu ko.
Waaw, loolu moo ma jaaxal, dafa am coppeeku nekk ci moom daal.
Waaw.
Waaw, yaram bi daal diis na ba pare, xaw naa naqar deret lool sax.
Waaw, léegi nag tane na tuuti.
Ah.
Léegi.
Dem.
Oh, dellu si waatal.
Aha.
Soobu Yàlla ma expliqué la. 88 628
04 14.
Bala maa.
Aïcha.
Ah, waaw, ak waaw, d'accord.
Tout voilà Dieu. Aïcha, 88 la 628 04 14. Nee naa ko Mama Dior Ngom bëgg fàllu daal di la seetal ba mu daal di wasaa. Nee naa ko yow mi nga xamante ni yaa ngi bëgg a jàkkaarloog moom face to face. Aïcha, ba tey mën naa ne ñu ngi ginnaaw boulangerie jaune, immeuble Saphir, villa 97 21. Nee naa ko tikéem moom Mama Dior 11 000 francs côte la ngay gànnaayoo. Nee naa ko bu ngeen ñëwee toog ci cabinet privé yi, Aïcha, bu ngeen waxtaanee ba jiboo rek, ajo day daal di faju. Mbokk mi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam papa, na nga def? Yàlla na sant yàgg. Da nga bëggoon leerlu.
Waaw, maa ngi woote ci Castor.
Castor, ñaataan nga am?
Maa ngi am 45 ans.
45. Aïcha, mbokki Castor, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Moom moo nekk allo.
Allo Castor.
Allo.
Waaw, 45 ans, Castor, na nga def? Allo.
Maman, wax ko mu déplacé wu fu mu nekk daa bëri bruit de.
Tey ngaa xaw a déplacé wu tuuti. Am ci marché la wala ci kër gi?
Waaw, baax na.
Waaw, baax na léegi.
Waaw, ok.
Koy woote bali da ngaa yor télé.
Papa.
Ah.
Télé daf la jege.
Non, yëguma télé.
Ah, am na luy wax foofu de. Ah maman, seetal ko rek.
Allo.
Leer na, waaw.
Waaw, baax na, bisimilah. Góorgóorlu seetal.
Waaw.
Waaw, 46 ans. Waaye nee na dafa am kayit boo xam ne yaa ngi koy topp booba tey.
Ah.
Wàllu kayit taxaw na sa kanam, benn xaalis boo war a jot ci kayit wala nga war a lijjanti kayit.
Waaw, d'accord, waaw.
Waaw, mi ngi taxaw ci sa kanam.
Waaw.
Nee na bu fekkee bëgg nga mu leer, da nga ciy génne meew nga saraxa ko, meew piir.
Ah, meew.
Meew piir ngay génne benn litre sarax ko góor.
D'accord, waaw.
Waaw, nee na bu ko defee dina baax. Lëndëm lëndëmu xol bi nag moo am, mel ne am na loo denc daal lu la xaw a naqari tuuti te mën a wut a sotti.
Lu ma denc?
Ma ne yaa ngi am lëndëm lëndëmu xol sa diggante ku jigéen, lëndëm lëndëmu xol.
Waaw.
Waaw, am na daal loo xam ne yaa ngi koy demaale.
Waaw, am na de moom, loolu am na moom.
Ah, mi ngi nii di moom bañ a am loo xam ne mënoo ko wax kenn te loolu neexu la.
Waaw, benn xale bu jigéen daal bu ma doon àndal.
Waaw.
Waaw, par xam nga rek daal.
Ndogal dal la.
Affaire yi boo rek.
Wóor am ci te danga ko daan dimbali de.
Waaw, yu ma kenn xamul daal, ma daal affaire yi xaw ma sax lan la daal.
Wallaay, xale bu jigéen boobu nag moom boppam rek la koy def, ndax yow danga ko jàppale bu wér a wér a wér a wér.
Waaw.
Waaye boobaat bi ngeen di ànd lépp tam bàyyi la woon, bàyyi boobu tam war yaa ngi ci biir, danga koo seetluwul rek yow tam sëñ bi.
Ah.
Booba tam mi ngi lay war de, yaa ko xool rek.
Ah waaw, mais xam nga rek loo xamul moom gisoo ko tamit.
Waaw.
Man loo xamul gisoo ko tamit mu fekk la loo ci xamul rek.
Dafa am jëkkër wala daf la bàyyi?
Waaw, dafa am jëkkër benn, waaye ko fekk daal tëdd bu dee.
Ii, waaye nag jéggulu naa ci li mu wax, gis nga moom.
Ah.
Da koo teyut.
Ah.
Teyu ko de, takk gi de moom xamul nu mu demee sax moom xale bu jigéen bi.
Ah, xamul nu mu demee.
Da koo teyut de, waa ji moo ko jàpp liggéey ko.
Ah oui, noonu lay mën a demee kay.
Moom bañu la de, waa ji xale bu jigéen bañu la dara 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 bañu la woon.
C'est vrai, ba tey daf may gis, mais bu ñu rombantee day taxaw wax ak man lu wax ak yooyu, xam nga.
Billaay.
Comme fii daal Daal ma xam ne kii vraiment am na lu mu demee daal.
Dara dara. Am na nu mu demee de, waaye moom kese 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 ñu bàyyi ko loxo kese du ma seet keneen.
Dëgg la kay.
Waaw, te bu fekkee ne yow tamit ngoro gi yàgg na, dina la wax ne la ah man kat am na ku ma bëgg, nii lay demee naa boo mënee ñëw def la.
Kay.
Balaa dara xew, mais loolu lépp amu ci.
Dañ koo laal quoi.
Dañ koo laal, waaw, am na ku ko laal koo xam ne waxul lu nga wut du màtt lañ ko def.
Dëgg la.
Moom boo ko waaji woo defee li mu ko def fas la def boo xam ne ba mu ñëwee wax ak moom tontuwul sax, wala ba waaji muy wax ak moom dañ lay wax ak amul problème.
Wallaahi daa ñu def dañ koy defee maanaam boo xam ne ci baat.
Tegu ci baat, lu nga wut du màtt kay jeexal na wax. Xam nga ni moom bu génn bu ngaawut gémmiñam du mën a màtt, jaan moom bu ngaawut du màtt.
Waaw, dëgg la.
Am na ñaan yoo xam ne buñ la ko defalee.
Oui.
Lu nga wut du màtt. Bu dee koo bëgg a defaral wala koo bëgg a jubóol wala koo bëgg mu topp la.
Vraiment loolu la. Waaw, mais kon kenn mi taa ngi daal defar.
Xel maa ngi ci yow nag, maa la ko, mais moom yeewoogul bu baax, du ma la nax.
Ah.
Loola bàyyeewu ko carrément, mais bis bu ko bàyyee mu da wut si la, maa la ko.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax man Mama Dior Ngom.
Bàgg yéen ñeent na de.
Yéeme na waaye jeex sa wërsëg jeexagu ci de.
Ah.
Saraxel ñaari yem yemu yére yu jigéen, dangay jënd ñaari yére yu jigéen yu bokkul nga saraxe ko.
Ñaari yére jigéen ñi bokk.
Waaw, bu la neexee nga fekk ñëw ko ba mu yegg nga wékki, wala nga jël noonu rek joxe ak la koy ñëw, nga jox ko ñaari jigéen, kenn ku ne nga jox ko benn piis ak 400 na ko ñëw ci. Bul sonn, boo jekkee nga fexe ñëw fi.
Waaw, loolu su ma ko defee dina baax.
Dina baax lool, dina dindi def seen diggante, gàllankoor la def seen diggante, mootu leen a taxaw, mootu leen a bokk réer.
Gàllankoor bi kay, waaw.
Gàllankoor la, waaye wax dëgg Yàlla sori woon ngeen de, sori woon ngeen lool sax.
Trop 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 ba jamono yi sax man dama ko doon bëgg a far soxna jamono yooyu.
Ah waaw, moom xam nga loolu metti na.
Xam naa ne waa ji
Waajee ko laal de, bu ko mere benn yoon, te moom dina mujj dem ba dina ñëw dina ñaan, ndax waa ji moom def na lii de, waaye dina mujj moom tamit génn ci, ndax ndaw si day mujj teg ko fële.
Dañuy fekk ko liggéey.
Waaw, day mujj teg ko fële. Na nga toj nen ci douche.
Ah.
Boo amee nen nga toj ko ci salle de bain wala nga toj ko ci sili bi yoon.
Ah, nen.
Waaw, ñaan ci soxla nga ko tàkk ci sili bi yoon rek nga xool.
Waaw, nen bu weex.
Nen waaw, bu mu am rek baax na, bu dee bu maro baax na, bu dee bu weex baax na.
Te boo ma mënoon a digal sarax bu ma mën a def ba nga xam ne moom nga xel bi da mën a dellusiwaat ci man ba ma mën a jàkkaarloo moom daal dina baax.
Léegi daal kaay ma wax la, bul ko fa yow
Wuyu ba. Ah.
Ma jox ko numéro bi ma war a wooye.
Papa, allo.
Waaw, bu ko defee nga woo ma ci ñu waxtaan léegi léegi. Waxal kii mu ñëw. Xaaral, bul ko fa suñu kii bi ñëw.
Jox ma ko 32.
Waaw.
Jox ma ko 32.
Numéro bi la soxla.
Jox ma 32.
Pour mën a yónnee.
Jox ma 32.
Waaw, xaaral, waaw.
Allo, allo, allo.
Allo.
Allo, allo.
Maa ma jox ko numéro bi. Allo.
Kon docteur, yow envoyé wu.
Dama ñëw.
Ay ci papa, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax. Nee naa ko bu fekkee da nga soxla mama Dior Ngom, da ngay daal di jël 77 612 39 69. Ay ca nga daal di caler sa rendez-vous foofu. Ay ca 77 612 39 69. Mbokk mi, allo.
Waaw, wax ko ko.
Man de.
Xaw ma lii.
Ay ca papa, da ngay daal di def transfert Orange Money 11 000 francs ci 77 à 612 39 69. Léegi bu ñu ko jotee rek nag dinañ la jox, dinañ la daal di woo, daal di la passe maman Dior Ngom bëgg fallu. Comme que yow daal xale boobu daal cappe bi daal mooy loolu daal. Ah waaw, Yàlla na ci Yàlla def xéewal. Waaye mbokk mi, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam maman, na nga def?
May sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Da nga bëggoon leerlu?
Waa, Dior Ngom laa tudd.
Ñaataat nga am?
33 ans.
33. Foo may woowee?
Grand Médine.
Ah.
Grand Médine.
Ay ca mbokki HLM Grand Médine, ñu ngi leen di jaajëfal. Maman nekk allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waa, na nga def doomi jàmbur?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ci jàmm waaw.
Yàlla na Yàlla xeeb tool yi Grand Médine.
Suri bi baaxul de.
Waaw, at yi ñaata la?
Baaxul de.
Macha Allah, ah 43 ans. Nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Nee na yaa ngi am nag góor gu lay wax ginnaaw de soxna si, wala mu am kersa sa kanam. Benn mu tàggaloo tukki, wala boog mu am wane ginnaaw boo xam ne du wane ginnaaw bu neex, maanaam ngeen xaw a am jafe-jafe, wala boog nga yaakaar sa diggante ak moom mu am lu ca laxasu.
Waaw.
Am na góor bu jigéen bu koy pousse pour mu génn, maa la wax nii kay, mi ngi nii taxaw.
Waaw.
Danga am borom kër wala danga am ku la bëggoon rek?
Borom
Ah, sa borom kër de yow lii fi ma toll temb temb nii tey, lu mu def fayu ko, maa la ko wax man ma maa joor ko.
Waaw, am na.
Am na kay, maa la ko wax, mi ngi nii kay day am.
Am na waaw.
Eh, waaye ko def de aspect ko def dina ko jig.
Ah.
Ndax ki koy pousse mu génn di la woon ginnaaw dina ko jig moom.
Allo.
Ah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na de, sëy bi dafa xaw a lëndëm daneen la, wax dëgg Yàlla du ma la nax.
Waaw.
Moom nag dañ koo sëpp sëpp sëpp, ay sëf yu bari la am, mu ngi nii taxaw.
Waaw.
Waaye bu soobee Yàlla yëf yi day baaxaat de. Dina la woon ginnaaw te bu dellu si waatee ko def ragal naa mu feebar. Dangaa am koo wujj wala nga am koo xam daf lay wujjee yow rek, xarit wala mbokk wala koo xam xaw a doy waar.
Waaw, loolu am na.
Maa la ko wax, mu ngi nii. Benn am nga ñu sës ci yow ñoo xam ne Yàlla xam doy na, am na ñu sës ci yow ñoo xam ne Yàlla xam doy na. Yow sa bopp yaa bari noonu jigéen.
Waaw, am na.
Sa borom kër nag dafa xaw a wane ginnaaw tuuti daal, wala boog werante ngeen.
Waaw.
Waaw, wax na la daal, yow daal yow wax nga li nga xam, moom wax la fa xam. Seen diggante nag taxaw na fi nekk nii moom doxatul.
Waaw.
Waaw, Waaw, boo jógee nii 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 ba ndogu bu pare, dangay génne lem lemu yére boo xam ne xam na ko yow nga fanaanoo ko, boo xëyee saraxe.
Waaw.
Mariam si sa bopp bi nga defaral ni ba ma
Waaw, yaram bi dafa diis.
Waaw waaw.
Yaram bi dafa diis nii lool, xol bi
Man damay
ku defar li
naqari.
Dama def CV.
Ku defar li?
Lii sama benn xarit moo ma ko defaloon moo ko
Lem lemu yére bee koy saafara. Soo mënee tamit nga génne sombi gerte nga saraxe. Waaw, boo ko defee incha Allah na baax. Yow da nga bëgg sëy bi continué waat, mais xool nag loolu lan nga bëgg, ndax fi ne sa xol bi dafa jaxasoo, da xamatoo fooy taxaw. Ah, moo ma jaaxal, yow yaa ngi def bay na bay na rek ak xel ñaar bari sax.
Dem na.
Man yaa ngi bay na bay na rek ak xel ñaar.
Seen rajo bi
Sacré-Cœur 3.
Wax day ñëw de.
Ñëw ba mu xam ne dafa Ah, waa ji defal na ma entretien oral.
Nee na góorgóorlu bu baax nga génne lem lemu yére bi, génn sombi gerte saraxe ko. Bu ko defee dina baax. Am na lu la réer nag wala la woon ginnaaw.
Boo keroog wax na ko ci kaw léegi. Mu wax na ma ko
Wàllu bagage moytu dara woon la ginnaaw, wala nga am loo xam ne dafa yàqu daal. Lu mel ni télé wala frigo wala dara lu nekk sa kër.
Noo ko jàngate?
Waaw, bu amul rek dina am.
Instant yi bëgg ma wax ak yow, mais xam nga rëyul.
Moo ne góor gi de mi ngi sangu.
Ndax li mu ko ne ndax li ma ne nu la tuddati
Ah, mi ngi sangu si. Dama yaakaar dafa dem ba xam ne mu demee.
Waaw.
ne su ma woowatee boo rombee sax dégg.
Waaw, mi ngi sangu daal. Bu ñëwaatee rek jàppal.
Attendez à ce que nag yow nga nekk di woote envoyé message fa Yàlla.
Waaw, bu ñëwaatee rek jàpp.
Léegi yow loo may suggéré
Ci lan?
ci kaw?
Aja 4 heures.
Kaa bi de kaa.
4 heures laa war wàcc, xam nga mën a waaw.
16h28.
Maa ngi dem de.
Zéro ko rek de moo ñooy àndandoo wàcc.
17 heures rek. 17 heures rek.
Zéro ko rek ñu wàcc 17 heures. Auditeurs yi wax dëgg fa Yàlla jamono ji de ay waay.
Xola parcelle bala maa egg fii.
Mais dama woor tamit.
Mbalax bu sax sàpp laa ñëw teg wax ko ko wax ko ma rek.
Man lii
Entretien am na ba pare.
def nañu entretien oral, physique moo des. Suba la
Physique bi nu muy demee?
May ma tuuti, may ma.
Physique bi nu muy demee? Physique bi nu muy demee? Oral mooy la.
téléphone.
Aïcha nee naa ko ah waaw, Cheikh Al Khalifa de amul morom te fële mu tëdd Tiwaawan wax dëgg fa Yàlla ah duñu seetaan benn yoon de. Marème Sy nee naa ko jàmm ci yow Aïcha. Ah yaa dem noonu, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Aïcha ay simili nag ma daal di dugg dernier virage mbokki auditeurs yi. Aïcha nee naa leen 17h incha Allah ngeen daal di ko xaar ci page YouTube bi, moo xam Facebook bi, moom madame la directrice mu daal di ànd ak doomam ñu daal di waxtaanee. Waaw, test yi ñu def tey daal ni mu ko jàngateeg ni mu ko diagnostiqué, waaw noonu loolu daal la leen di waxtaanee tey. Wante nag li ci doy waar mooy mbokki auditeurs yi, Aïcha gaaw leen gaaw dem abonné ji, bu ko defee ngeen jàkkaarloog moom. Je pense bien que du ko def direct ci rajo bi, mais di ngeen ko am ci page YouTube bi ak Facebook bi. Ah waaw, madame la directrice nag, waaw, y a des gens yi nga xamante à travers ci bande FM bi yóbbante la woon rek nag, yaakaar naa ni waaw seen yóbbante yegg na. Mbokk mi allo.
Oui, allo.
Waaw papa, na nga def?
Maa ngi fi ma.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Da nga bëggoon leerlu.
Waay waay.
Papa, ñaataat nga am?
Mamar Julli Diallo man la, maa ngi Gueule Tapée.
Ah.
Gueule Tapée, Gueule Tapée su mujj laa nekk.
Wàññil ma rajo boobu.
Waaleykum salaam.
Papa.
Ah.
Aïcha mbokki auditeurs yi nee naa leen nga la waay bu ngeen wootee ku ci takk casque tekkil. Aïcha ku ci nga xamante ne ni da nga jege télé wàññi ko, moo xam rajo daf la jege nga daal di ko wàññi ndax déggante bi daal di neex. Waaw waaw. Il a décidé de faire moi de sa femme. Nogati nogate. Depuis le ciel c'est scellé. Aïcha mbokk mi allo.
Allo, waaw. Soxna naa def.
Sëñ bi yow itam nan nga def?
Ay sant wér, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg. Lu waraloon woote bi?
Dama doon leerlu.
Ay waay kan nga ma toog waay li lay woo dama dangay sax sawar. Ñaataan nga am?
105.
Foo may woowee? Ah maa la wax lii Mboro.
Mboro. Waaw.
Aïcha ah maman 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 bi ci suuf mu ngi fii toj de.
Allo.
Waaw.
Waaw, koy woote?
Allo.
Dama dem Mboro, Mboro.
Mbooro, waa nee na gaaw jàmm yeex jàmm.
Na nga def? Da nga bëggoon leerlu.
Mbooro.
Ñaataat nga ma foo may woowee?
Mboro, waaw.
Nee na nag danga am na matériel bu bees boo war a jot sëñ bi, dangay liggéey ci wàllu jënd ak jaay.
D'accord, xaaral.
Waaw, doon naa ci liggéey waaye temps yi dama ko bàyyi woon, dama amoon problème tuuti.
Ndeysaan, dëgg la kay, danga amoon problème ci wàllu xaalis wala problème mu yaram?
Xam nga woo.
Problème mu yaram
Te man maa ne naan woo.
Ñaar yépp kay ngi nii. Waaw, maa la wax ne man maa.
Yàlla rek a mën li.
Yaram bi neexatul.
Est-ce que
Lee neexatul.
Waaw.
Lu leer laa la wax.
Dëgg la kay.
Nee na saraxel tàndarma.
Tàndarma.
Waaw, wàllu yaram bi neexul de, waaye itam wàllu ñoom ñaar ñu ànd, wàllu yaram bi ak wàllu liggéey bi lépp a taxaw.
Waaw, man liggéey moom moo gën njëkk a taxaw ñëpp sax moom.
Liggéey.
Waaw.
Waaye di nga yëkkat, di nga jógaat bu baax a baax a baax. Kan nga weranteeloon yow? Da nga weranteewoon nag kenn koo xam ne daal dafa laaj ci laajkat wala koo weranteel daal?
Ah, xawoon naa am ku ma werante ren, xaw laa ci làkkat bi, yàgg na nag kayaat.
Ma ne la yow koy bul sonn, kooku nga weranteel tam laaj ci laajkat, bàyyi ko xel bu baax de. Yow sëñ bi, am na lu mu la laal de.
Ah, am na, man kay gis nekkul moom sax, jógee naa fu mu nekkoon.
Jóge nga fa, mais teewul moom xam nga rek def def la def avant nga koy jógee.
Ah, Waaw, sama xel day du jógee si moom nag toujours nag moom loolu ci yow.
Day lay ramas.
Maa la ko wax man Mama Dior Ngom, mi ngi nii, am na koo weranteel ko xees la.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Laal na ci làkk bu du pël Fuuta, nekk na pël wala moom daal laajkat la, du ma tudd Maa la ko wax, ñaar yooyu mënut a ñàkk, pël wala pël Fuuta, mi ngi nii.
Ah, pël la, waaw, pël. Ah, dëgg la kay.
Waaw, ba nga ko defee ak moom nag, weranteeg moom te werante wit moo la tooñ na de.
Ah, dëgg la kay.
Moo la xaw a tooñ daal.
Ah, moo ko kay.
Waaw, léegi dangay génne kaamil, du musulman nga?
Lii moo la waaw.
Jëlal benn kaamil nga sarax ko koo xam daal tubarkàlla macha Allah da koy jàng.
Am na ko.
Waaw, benn kaamil rek ngay jënd sarax ko.
Incha Allah, baax na.
Bu ko defee boo defaree sa yaram tuuti rek di nga am li nga bëgg, say mbir daa dellu ginnaaw lool waaye.
Waaw, dal na ginnaaw moom.
Wallaay macha Allah, te loolu def def la nen ne.
Ay ndeysaan, dëgg la kay.
Wallaay ay def def la.
Ay ndeysaan.
Maa la ko wax man Mama Dior Ngom.
Dëgg la kay, dëgg la kay moom.
Mi ngi nii, waaye sa diggante ku jigéen ki la ci xaw a jaaxal?
Jël ko jiyee sama soxna fi nekk moom.
Soxna nga nekkal, ma ne soxna nga nekkal.
Waaw, moom laa nekk, waaw.
Waaw, baax na. Moom tam dafa mel ni daal am na lu mu doon jàmbat yaramam wala am juróom ak seen jur mi gaaw na.
Ah, ñaareelu doom bi xaw naa sore tuuti moom.
Waaw, xaw naa sore, jamono yi dina am doom soobe Yàlla.
Ñu faral ni xaw naa sore tuuti.
Waaw, dañu xaw a soriantoo, loolu moo tax.
Dëgg la kay.
Waaw, ni muy amee doom daal xaw jigéen ñëw dara dara dara.
Dëgg la kay.
Da nga mosoon am soxna ngeen xaw a am jafe groupe bi am kii nga am.
Kii laa yor, kii laa yor.
Waaw, bu soobee Yàlla di nga toog ba sant Yàlla, mais li ngeen tuxu dafa bari, dangaa bëgg a tuxu?
Ah, tuxu de nag, bu ma tuxu de moom.
Ah.
Non, non, non.
Na soxna si na génne sarax moom.
Dina sarax ba.
Dangay génne 1 kilo suukar.
Suba.
Nga tudde ko ko moom, moo ko moom, nga saraxel ko mook doomam.
Incha Allah.
Waaw, yow nga génne 1 kilo, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, nga génne 2 kilo mboq.
2 kilo mboq.
Waaw, nga tari Isaa Jaa Nasrullaay.
Ah, jàng sur la, waaw.
Wal fatoo wala dinaa seetlu ko ba mu yegg.
Waaw.
Nga sarax, nga tublu ko ci saraxe.
Saraxal, waaw, incha Allah.
Boo koy jox ko, jox ko góor.
Jox ko góor.
Incha Allah say mbir day dox.
Incha Allah, soobee Yàlla.
Liggéey baat Yàlla mën na ko de, mais góorgóorlu boo amee 3500 nga am kaamil boo koŋ nga saraxe ko.
3500 boo ko mu saraxal.
Kaamil ngay jënd, kaamil.
Amiin.
Kaamil xam nga am na 300, am na ñeent.
Waaw.
Am na, mais bu 3500 lañ la wax.
Waaw.
Waaw, nga jënd ko sarax ko góor goo xam ne jàng alxuraan.
Incha Allah, naa ko def.
Bu soobee Yàlla boo ko defee, lépp lu ne ci yaram dina set.
Waaw. Soobee Yàlla naa ko def, incha Allah.
Waaw, soxna si seen wërsëg di ànd na, macha Allah, di nga toog ba sant Yàlla, am bi daal wàññeeku na, mais dina ñëwaat boo defee sarax yooyu.
Waaw, baax na, incha Allah, naa ko def soobee Yàlla.
Waaw, boo jekkee tam ñëw seet si Mama Dior rek fii.
Ah, seet si Mama Dior kay, foo jaar ma seet si ko moom, soobee Yàlla.
Kontaan nga ci man.
Jërëjëf, dégg nga. Aywa.
Ña ne foo jaar ma seet si ko, maa la wax li, boo ñëwee dina baax de. Waaw kay.
Aïcha moom itam maa ngi koy jaajëfal di ko kontaanee bu baax a baax, maman Nekalo.
Bisimilah, allo.
Allo.
Waaw.
Maa bëggoon leerlu.
Waaw, bisimilah, ñun foo ñuy wooye?
Maa lay woowee Jëppal.
Waa jëppal, waa bisimilah. Jëppal, at yi ñaata la?
25 ans.
25 ans, nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Waaw, fan yii de moom xel mi dafa toogut.
Naka la?
Sa xel mi toogul de, nen li ngay bay na bay na bari na, li ngay xalaat bari na.
Dëgg la.
Maa la ko da ngay jàng foo xam dafa xaw a jege côté autoroute bi.
Waaw.
Maa la ko wax, ndax fi ngay jàng boo génnee seen kër da ngay def nii moo tax. Dafa am koy bëggante la.
Waaw, moo tax sama wax bi sax.
Lu bopp bi ci moom nag, xale bu góor bu baax bi am turu kilifa ga ah.
Ma ne dañuy xuloo rek, moo tax ma bëggoon xool na jàmm la.
Ah waaw, xaaral ma xool. Xuloo bi moom affaire xale la rek, jàmm la de. Affaire xale la rek.
Gisoo ci kenn ku ne taxaw suñu diggante man ak moom?
Ku taxaw?
Góor wala jigéen.
Gis ki taxaw seen diggante mënul yàq dara. Mooy yow dafa yow moom ci boppam sa waa ji dafa xaw a fiir daal.
Daf fii moom.
Ah, mu ngi nii de, moom dem moom bu demee bay gëm ñàkk a gëm, bu demee bay wóolu ñàkk a wóolu, di imaginer loo xam dara nekku ci.
Billaay.
Ah, koo wax dana ko, man dëgg rek laa lay wax. Fiir na, bëgg na la, ñaar yi am na. Yow yaay mën a muñ rek wala nga comprendre.
Dëgg la, waaw.
Waaw, dangay mën a muñ wala nga comprendre ko. Nga génn faral, nga faral di saraxe ay soccu.
Acca.
Waaw, léeg-léeg nga génn fruit lu mel ni banaana, léeg-léeg nga génn karasol sarax ko. Loolu mooy lugg waa ji boo xam ne day dal. Danga da koy lugg rawaanam, loolu moo koy lugg ba mu dal, ba loo ko wax da koy dégg. Yow bu fi mu nekk nii li ngeen di waxante yéen ñaar du ko dégg, du ko gëm. Bu paree boo waxee moom ba pare ba weddi ba pare, boo demee mu gisaat leneen.
Dëgg la.
Ah, mi ngi nii, loolu moo taxaw.
Donc ma saraxe banaana ak karasol.
Waaw, ak karasol ak
Ñaata laay jënd?
Seetal li nga mën rek, benn ba ñaar ba ñett rek. Buñ ko lekkee incha allah.
Ma jox ko jigéen wala góor?
Maar bii banaana bi góor nga koy jox, karasol bi nga jox ko jigéen.
D'accord, waaw.
Soo ko wër ko fruits yu raar yooyu, ndax moom mi ay mbiram dafa raar, day wax yu raar a raar.
Waaw.
Te rawaanam dafa xaw a doy waar, dafa xaw a soxor soo rawaan bi.
Dëgg la.
Moom nag ku baax la, mais rawaanam moo xaw a néeg daal.
Dëgg la moom.
Boo demee bay jubóog yow sax moo ko naan kii bul jubóog moom, kii melut nii, kii nangam, kii dugg na fii, kii génn na fii.
Dina xam naa war na maa bàyyi.
Rawaan bi da koo nopp moo tax.
Da koo nopp kay.
Waaw, amul gelde, mais gelam boobu, gelu coro rabam boobu moo ko yàqal.
Dëgg la.
Dangay jàng.
Léegi yaayam moom gisoo ci moom dara?
Yaayam xaar ma ko. Yaayam kat bañu la, yow dangay dem seen kër te xam na la.
Na ma kay.
Ah, mi ngi nii di bañu la.
Bañu ma.
Yaayam tam nit ku leer la, dafa leer ci biir, leer ci biti. Maa la ko wax, yaayam la demul de. Xanaa ne waaw, leer la demul de, mel ni sa kanam bu demee mel ne. Waaw, dangay génne nag yow tam boo ko mënee benn, ñaar, ñett, nga génne ñaari kaasu verre.
Waaw.
Def ci soow ba mu fees, nga sarax ko ak kaas bi.
D'accord, waaw.
Boo ko defee dina baax trop. Xale bu góor bi nag moom am na kuy tukki wala boog moom dina mas ci tukki di ñëw wala mu jàngi. Loolu moom leer na moom. Nee na sa pooj bi nag normal, léeg-léeg nga tiit xaw a retard ba tiit, waaye nag du dara de.
Dëgg la, sama biir bi mooy def noonu rek, day faral di metti.
Waaw, day faral di metti bu baax, di tàng ci suuf. Naa Wutal garabu sant miti.
Mais du dara. Wax jàngoogu, merci.
Maa la ko wax. Mi ngi nii sant fees na del del sa yaram.
Sonal na ma torop.
Ah.
Sonal na ma torop.
Waaw, mu ngoog. Bu la Yàlla dimbalee ba nga naan ko, léegi nga dem sa yoon. Yow da nga xaw a am yaram.
Waaw, xaw naa taay.
Dangaa taay kay, mi ngi nii. Dangaa taay de, bi nga nekkee xale ba léegi sant daf lay sonal ndax li nga lekk suukar dafa bari.
Yow dëgg la, maman.
Ah, mi ngi nii maman kay moom xam nga ne moom mooy loolu moom. Ah.
La de.
Sa waajooju nag moom bu ko bàyyi benn yoon, góorgóorlu naxanteeg moom, bu nga Yàlla dimbalee sëy bu waree am mu am.
Waaw, incha allah. Gis nga ci sëy man ak moom suñu diggante.
Ah kay Gis naa ci sëy de.
Waaw, kon alhamdulilah.
Yow lu tax bëgguloo létt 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 daal bëgguloo ko?
Man damay lett sax de.
Dangay létt, kon dangay muuru léeg-léeg.
Waaw.
Baax na, sa karaw lu muy feeñ bariwul de. 88 628 18 80 fay ma dégg fay fay. Am koor gi la.
Allahu akbar.
Xam na ne.
Man de ma tàggatoo kenn moo lekk ci antenne bi.
Ëpp naa def. Yow da nga am police. Waaw, du tàggu. Xam nga lu seytaan moo
Aïcha, nee naa ko jéggal leen ma rek nag, ay simili moo ma dese ma daal di tàggatoo. Aïcha, 88 la 628 04 14. Aïcha, mama Dior Ngom bëgg fàllu daal di la seetal ba mu daal di wasaa. Mbokki auditeurs yi, nee naa ko seet ba tey na, seet ba leer na. Aïcha, kàngam la de, waaw waaw. Aïcha, mbokk mi, allo.
Allo, waaw, man laa doon wax ak soxna Dior sànq, dafa daggoon.
Foo ma doon woowee?
Amady dafa daggoon.
Aïcha, mbokk yi, HLM Grand Médine moo nekk, allo.
Waa, allo.
Waaw, soxna si, sànq dañ daan wax mu dagg.
Waa, dëgg la kay. Waa, fu ñu toll woon bébé?
Ñu ngi toll woon ci Saraxe lem-lemu yére.
Ku góor ki la woon ginnaaw. Waaw kay, lem-lemu yére boo xam ne.
Waaw.
Macha allah, mas nga ko gis ak yow, góor gu baax boobu.
Waaw.
Nga sarax ko jigéen. Boo paree nga wut limon, juróom-ñaar doomu limon. Damay laaj nag ndax yow bëgg nga sëy bi wala bëggoo ko, parce que boo ko defoon dee dellu si waat.
Waaw, bëgg naa mu continuer nag, bëgguma bàyyi sama njaboot.
Moom kay continuer sax mooy li gën, mooy li gën te day continuer sax. Continuer ak neex kay moom la ñuy wax, waaye moom day continuer moom. Xam nga continuer tam tey mu mel ni ëllëg mu mel ne neexul.
Waaw, léegi yow bu continuer dañ cee gis ne du kii daal.
Du.
Mais dangaa gis ne bu continuer du baax wala?
Day baax, déggoo moo wax, moo tax mu wax la yére boobu.
Waaw.
Pour mu continuer wàññee ko pare baax. Juróom-ñaari doomu limon nga def ko ci ndox, sangoo ko, saraxe ko.
Waaw.
Boo ko defee incha Allah dina ñëwaat te dina di teguwaat sa loxo te day baax incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, mi ngi dem na waaye demul ci sagoom de, demul ci sagoom. Maanaam wane na ginnaaw nii ci xelam ak xolam, waaye demul ci sagoom.
Sëñ Ousmane, ni ban poste la ko?
Waaw.
13.
Dañ cee mas a def ñaan fan yi?
Waaw, dafa am ñaan boobu moom du woon loolu, ñaan bi pour sama yaram la woon rek, mais ñaan bi dama dugg ba ci biir daal gis ci ay war, après ma arrêté ko.
Loolu la góor moo la ñaanaloon.
Waaw.
Waaw, moytul de, ndax yow ñaare ñi lay ku la gis da lay bëgg, macha Allah.
Waaw.
Boo dee ñaanu daal, boo mënee dem ci ku nga wóolu bokk, yaa ma gën a xam dina baax, ndax kenn xamul koo wóolu fu mu nekk, Yàlla rek a xam.
Waaw, affaire liggéey bi nag?
Wàllu liggéey bi tam dafa taxawoon.
Waaw, liggéey bi dafa arrêté nii.
Dafa arrêté, dafa arrêté, maanaam yaa ngi ci woon mais dafa taxaw daal. Taxaw bi tam daf cee saxal, da cee ñaaw, ndax est-ce que dina mas a démarré waat?
Waaw, loolu laa doon wax rek.
Waaw, dina démarré waat, dina ci duggaat.
Xaaral.
Maa la ko wax, day doxaat normalement te danga ci dugg. Maa la wax li man maa jox.
Place bi ma nekkoon lay doonaat wala beneen?
Place bi nga nekkoon de mën na koo doon, mi ngi nii, waaye nag yokkute da ciy taxaw. Dafa taxaw de, yow dañ la caa xeex nag.
Li woon na la fekk ma xalaat ak moom.
Waaw, moo tax ma Place bi nekkoon nii mën naa
Waaw.
Yàq-yàq.
Danga may nax.
Yàq yàq bari na ak surtout ay jigéen.
Jigéen la kay, ay waxu jigéen daal.
Waxu jigéen, wax yàq-yàq ci wax, yàq-yàq ci leen.
Téere bu yéeme.
Moo tax ba diggante bi xawoon na naqari yaa borom liggéey.
Waaw.
Wallaay naqari woon na, waaye dañ ci delluwaat. Déggoo li ma la wax, bu ma ci dellu gannaaw man dañ ci delluwaat bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi nii taxaw, dangay delluwaat ci liggéey bi. Fexeel nga jiw ginaaru sayfa. Xam nga ginaaru sayfa?
Ginaaru?
Sayfa.
Déedéet, xaw ma ko de.
Ginaaru firgi, xamoo?
Ginaaru?
Firgi.
Envoyé ko message wala nga
Boo demee ci marché bi nga laajte ko ñuy jaay ginaar, seen ndox yi dañoo firantiku nii, ëlbatiku jëm ne tasaaroo.
Ma laajte ginaar bi nan la tudd?
Ginaaru firgi rek. Waaw, soo ko jëndee, ah, nga wëndeel ko sa bopp ñeenti yoon, saraxam.
Waaw.
Waaw, bu soobee Yàlla di nga delluwaat ci liggéey ba, te boo ci delloo day neex. Say biir liggéey bi yëpp lañu yàq, maa la ko wax man ma maa joor ko.
Loolu kay am na.
Waaw, boo jekkee danga fi ñëw, moo gën a noppale.
Incha Allah.
Boo ñëwoon jàkkaarloo dina doy waar lool.
Waaw, bëgg naa ko.
Macha Allah, ne bu soobee Yàlla xam nga.
Naa ko, waaw.
Waaw, boo ñëwatee, boo ñëwee fii ak samedi wala dimanche, nga ne Mama Dior laa soxla, ñu toog ñu ñaar sérieusement, ma wax la loolu, dañ am lu ma la jàppale loolu ba sa jëkkër del say loxo, maa la ko wax. Xale yi nag moom kañ moo ci doon jàmbat yaramam fan yi?
Xale yi moom dañu nekk
Ah.
Ci internat lañ nekk.
Ndeysaan, xamoo ci dara, waaye sa borom kër dina ñëw ñëwaat, di ngeen am sa ànd dem màkk. Maa la ko wax. Mu ngi nii de, fan yi sax sa ndigg day xaw di metti, jàpp ci ginnaaw, jàpp ci tànk. Dina ñëw ba ngeen déggoo ci koy kàddu. Lu leer laa la wax. Defal sarax yooyu rek kon, dégg nga. Waa ndey, allo, def naa ko yàgg nañu def, maa ngi antenne boo xam ne dana deux heures de temps, déglu ma mu ngi nii benn kenn nekku fa. Xaar maa ngi seet ndey, xaar après naa la woo. May ma seetloo 1000 francs ndey.
Ay ca mbokki auditeurs yi, nee naa ko maa ngi dernier virage, ñaar ba ñetti auditeur, moo xam auditrice, ma daal di tàggatoo. Ay ca 88 628 04 14, mbokk mi, allo. Aleykum salaam, ku baax, na def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Da nga bëggoon leerlu?
Dafa am ku may leer ku am 33 ans.
Ah.
Ku am 33 ans.
Dafa am koy leerlu, mais ki ngay leerlu 33 ans la am. Foo may woowee?
Dakar.
Dakar. Ay ca maman Nekalo.
Maaleykum salaam. Waa jàmm rek kay, koy wootee nee na.
Sa clip neex na.
Dakar.
Ñaata la? 33 ans, dafa mel ni réseau bi neexul foofu.
Moom nee na du moom mooy leerlu, mais dafa am ku muy leerlu.
Waa ki ngay leerlu lu mu at moom laa laaj ne na réseau bi neexul.
33.
Waaw, baax na. 33, xanaa ki ngay leerlu nekku fi de, boppam dafa tëju nag.
Déedéet.
Maa la ko wax. Ki ngay leerlu daf la xaw a sori, mais xel mu soriwu la moom.
Dëgg la.
Guddi ak bëccëg, suba ngoon yaa nekk ci xelam. Ngeen di déggante di waxtaan. Mel na ne nag sa mbokk la de, wala boo xarit boo xam ne moo raw mbokk.
Sama doom.
Sa doom, waaw. Moom da doon jàmbat yaramam.
Yaram bi. Waaw, ñàkkul de.
Waaw, waaye nag mu ngi toog donkaasi gi de.
Waaw.
Wax dëgg. Taxaw na nag moom sa doom jooju bàyyi xel góor gu ko woon ginnaaw. Ma ne na bàyyi xel góor gu ko woon ginnaaw wala ñu réeroo ci kaw kàddu.
Ba wan na ko ginnaaw woon de.
Maa la ko wax. Loolu kay moom mënta ñàkk moom. Woon ginnaaw ba nag du neen ba tey mi ngi nii dañ koo sëf daane ko ay móol ba mun koo bañ a woon ginnaaw.
Dëgg.
Waaw, mi ngi nii taxaw. Góor googu xanaa dañoo bokk nekk ci dëkk nit ñu weex ñi.
Waaw.
Waaw kay. Waaye sa doom ji macha Allah, moom dafa judd guddi wala suba teel?
Waaw, suba teel.
Maa la ko wax. Suba teel la judd. Waxtu 6 heures 7 heures gisul jant bi de moom. Yàlla indi na ko ba macha Allah, nitu wërsëg la nag. Te dina la teral bu baax a baax a baax. Waaye moom dafa bari ay trop trop, bari ay ñu koy war, surtout foofu mu nekk. Waaw, mën ci liggéey bi wala dafa am lu muy xaar?
Waaw, dafa am lu muy xaar.
Waaw, danga koy saraxel 40 papier blanc, benn paquet de sondel. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ak 2 kilo xorom.
2 kilo.
Waaw.
Waaw.
40 papier blanc yóbbu ko ci internat wala nga jox ko jàkka.
Waaw.
Waaw. Nga génn tamit 2 kilo xorom yi nga saraxe ko.
Waaw.
Benn paquet sondel bi nga yóbbu ko ci jàkka wala juma.
Waaw.
Bu soobee Yàlla su ko defee li muy xaar dina ci jot. Am na ku koy lijjantil ay kayit.
Waaw, incha Allah.
Daa mel ni kayitam nag lay toppatoo wala ba wàllu xaalis liggéey.
Kayit, waaw.
Kayit baa ngi nii, bu jotee rek incha Allah dina liggéey macha Allah.
Waaw, 40 waaw.
Waaw.
2 kilo xorom.
Waaw. Ak benn paquetu sondel.
Waaw.
Waaw.
Ante ma ku góor ki góor. Góor gi.
Diggante ma ku góor. Waaye ku góor gi xanaa nit ku weex la.
Déedéet.
Waaye moom dinaa nit ku weex ko topp de yow. Bu mu yàkkamte. Diggante ma góor gi mën na cee jàpp ne mais keneen kii ñëw ëllëg moom dina taxaw moom. Diggante ma ku góor gi moom danga ciy génne sarax. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom.
Wér gu yaram bi.
Waa xaaral maa ngi ñëw. Danga koy génneel kol ci diggante ma xale bu góor bi ko doon bëgg.
Kol.
Waaw, kol bu rafet boo xam ne yow ku la ko jox nga jël.
Waaw.
Nga sarax ko jigéen joo bokkal.
Waaw.
Koo xam ne leer na la yenn na la jàmm. Waaw, macha Allah. Kon Yaram bi moom sa yaram dafa xaw a sooxe de.
Yaram bi.
Ko mu booleel ma
Moom ci boppam yaram bi dafa sooxe.
Waaw.
Moom dafa waaw, dafa xaw di metti daal, wala boog yaram bi am na lu ko ci jaaxal.
Dama boole
Waaw.
Sañu leen loolu de.
Saraxel cuuraayu libaan.
Non, sañu leen loolu waaye.
Cuuraayu libaan pire moom ngay génne njëgu 1000 francs nga saraxel ko.
Waaw.
Allo.
Waaw, buñ koy taal rek bu soobee Yàlla, wala yow nga taal ko ko yow yaayam.
Taal.
Waaw, dangay jënd cuuraayu libaan ak dawus.
Waaw.
Ñëw teg ko sa néeg, boo toogee ba suba teere balaa ñoo yeewu noonu heure bi nga xam ne teel na daal, boo jullee suba ba pare nga boyal taal ko suuru ci. Ci saa si balaa bis bee dellu si nga gis mu ne la yaay tane na.
Waaw.
Ndax moom nekkut ne yow yaayam mën nga koo sangul, mën nga koo takkal, te loo ko defal incha Allah day répercuté wu ci moom. Maa la wax ni man Mama Dior, xale boobu nag nit ku baax, ndax dalaa yéene jàmm te bëgg laa teral tax mu dem. Maa la ko wax. Cat nag da koo topp fii nag moom, cat bi moom fii la jógee moom dem foofu.
Waaw.
Maa la wax, cat bi moom seen këru famille googu la jógee ak say na ma Yàlla jégal, Yàlla xam doy na. Waaw, mais kooku dina ñëwaat, xale bu góor boobu.
Incha Allah.
Waaw, boo jekkee fexeel ñëw fi.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw, boo ñëwee rek nga laajte ma, ma gën laa reeral ba mu leer. Waa kay afaga.
Aïcha maman, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki auditeurs yi, kontaan naa lool waaye wax dëgg fa Yàlla.
Wallaay nee na maa gën a kontaan.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahiim, yegg ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal borom kër gi ba tey rek, sama xarit, sama doomu ndey, wax dëgg Yàlla. Mënta dem bàyyi, mënumaa dem bàyyi ko, di ñaanal ñoom yaay Faal, ñoom Faat Diallo, ñoom ñëpp, Aram Thiaw Laay, ba ci Ndey Njaay, Ousmane Faye, ñoom ñëpp ñu fi liggéey. Di ñaanal yow tam sama bopp bu baax ñàkk yaa leen di sa waaye nag macha Allah.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm, def la ngay mag mag mu am jàmm.
Amiin.
Xale yi joxe téléphone yëpp tam yaru leen te baax, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin.
Yàlla di yeggale liggéey bi.
Amiin waaye.
Barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye du ma waa.